أنا أقول يا إخواني، آن الأوان أن نقول: يا شاكيا هم الحياة وضيقها، أبشر فربك قد أبان المنهجا. يا شاكيا هم الحياة وضيقها، أبشر فربك قد أبان المنهجا. من يتق الرحمن جل جلاله يجعل له من كل ضيق مخرجا، يجعل له من كل
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
مخرجا.
Mbokk sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm. Seen mbokk la Medoune Diop, nañ dénkante dëgg. Maa ngi nuyu bépp sénégalais. Sëñ Mbay Caam, maa ngi lay nuyu, di la siyaar, di leen bëgg, di leen ñaanal jàmm. Ma Tabara Sàmb, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar. Sama gars yi, di sàkku sama vidéo bi ngeen partagé ma ko ba ci sëñ Muntaxa Mbàkke, ba ci sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général murit. Vidéo bi ngeen partagé ma ko ba ci moom. Mbokk sénégalais yi, ñun dey wax dëgg Yàlla, Yàlla sunu borom de daf ñoo jaral. Bu nu deewee rek ngeen xam ne dañoo dee ci dëgg. Bu ñu indilee jafe-jafe rek ngeen xam ne dañoo indil jafe-jafe ci dëgg, mais du leneen lu dul lool. Te dëgg moom la Yàlla bëgg. Yàlla sunu borom wax ci alquraanam, mu ne: wal asri inna al insaana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Yàlla sunu borom ne giñ na ci jamono, doomu aadama yépp perte nañ ba mu des ñi nga xamante ni si gëm nañ, ñuy jëf-jëf ju rafet, ñuy dénkante dëgg, ñuy dénkante muñ. Mbokk sénégalais yi, dafa jot ñuy dénkante dëgg, dafa jot wax ji tamit ñuy duut baaraam ci wax ji, ndax ay nit ñi ngi sànk ay doomu aadama, di yàq seen dund ci àdduna ak ci àllaaxira, di leen wax ay wax yoo xam ne ay waxi naxaate la, yoo xam ne day sànk nit ci àdduna gi, sànk nit ci àllaaxira gu nu jëm. Ndax ñii kat dañuy woote ci weddi Yàlla bu biir. Moo tax li ñuy wax nii ak suñuy mbokk yi, waxuñu ak yéen pour contre leen, waxuñu ak yéen pour bañ leen, dañuy wax ak yéen ngir yërmande. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li taxoon muy wax moom lii rek moo taxoon mu dem ba ci xeex ak nit sa ban damm bëñam ci kaay leen ngeen moytu safara, ngeen dem àjjana, yéene jaam ñi jàmm. Yàlla suñ borom xamal ñu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak i àndandoom, ñoom day dañoo am yërmande ci nit ñi, ba pare bañ ñi nga xam danoo weddi. Waaye sëriñ si, yéen a ngi seetaan loo xamante ni si day sànq askan wi, loo xamante ni si day indi meruk Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon boog yaakaar naa yu mel nii ki ci war a wax mooy ab xalif koo xam ne si jiite nga comme yoonu murit, sëñ Muntaxa mooy xalifa ga. Yu mel nii war na ci toog di wax, ndax ay taalibe ñi ngi sànku de. Sëñ Muntaxa Mbàkke, billaahi ñi ngi sànku. Seen sànkute mi ngi jaar ci Sëriñ Tuubaa, ci yoonu Sëriñ Tuubaa lañ ko jaarale. Mu doon affaire yi daw yaram, ndax dafa am sama xarit, ndeysaan, sama soppe, ñu fawandoo, moom ab Baay Faal la. Dafa ma yónnee ab ci sama groupe, mu yónnee fa sunu groupe, mu yónnee fa ab audio, ab vidéo bu doy waar. Ñu ne vidéo boobu Serigne Touba moo ko wax. Mu doon lu doy waar, te kooku gëm na ko. Moo tax Serigne Mountakha bu mënoon def dénoncer si yu mel nii pour leeral askan wi, ne leen kat yii buñ koy déglu, ndax yi day sànk nit, ndax yii dafay yóbbu nit ci merum Yàlla, ndax yii dafay kii nit, ndax ku ko gëm moo ma ko yónnee de, ki ma ko yónnee wallaay daf ko gëm.
Moo tax lii bu ko Sëriñ Muntaxa Mbàkke mënoon jot, xalifa murit mu jot ko, mu wax ak taalibe mi ci pas-pas yu bon yii nga xamante ni si ñi ngi koy gëm. Yii dafa doon loo xam ne luy sànkaate la, mbokk yi. Wallaahi walazim, xawma kan, waaye man de incha allah ginnaaw Yàlla defal nañu yombal ñu am foo xam ni mën nañ fa def ay message, nit ñi mën a partager suñuy live, nit ñi di mën a déglu suñuy live. Kon incha allah, kon moyen la boo xamante ni si mën nañ wax sénégalais yi ñi nga xam ne ñu ngi leen di sànk ci diine gi, di leen sànk ci lépp, donte suñu bakkan da ciy des ak luñ ci góoba ñu gar ko, mais ñu ngi ko jëndee aljana incha allahu rabbi. Vidéo bi dafa doy waar lool, doon lu raglu, te wax dëgg fa Yàlla lii nii bu kiiwee sëriñ si ñoo ko seetaan, ndax ñi ngi sànk nit ñi tamit, ndax ñoom ñoo ko seetaan. Ndax yu mel nii buñ ko déggee ab taalibe wax ko, dañu war a wax ni taalibe bi li ngay wax ni ak sànkaate, te wallaahi summa wallaahi ak sànkaate la. Ndax mënoo aj Sëriñ Tuubaa, wala nga laaj nga aj Alaaji Maalik, wala nga aj Baay Ñas, wala nga aj Limaamu Laay, wala nga aj Umar Fuutiyu, wala nga aj mbooloom mag yi ngeen di tudd Sénégal, ba mu raw Muusa daraja, ba mu raw Isa daraja, ba mu raw Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daraja, ba mu raw ulul azmu daraja. Loolu kun koy waxit, taalibe bu ko gëmit jàppal ni dañ lay nax. Ak ku mu mënta doon, ak sëriñ bu mu mënta doon, ma ni la muy Cheikh Amadou Bamba, muy El Hadj Malick, muy Umar Fuutiyu, muy Cheikh Ahmad Tidiane, muy mag yi ngeen fiy tudd yëpp, ngeen topp seen ginnaaw. Képp ku darajaal mag ba bëgg ko kaweel Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kooku mi ngi lay sànq, kooku mi ngi lay nax. Mag ñi kenn mënu ci am daraja bu toll ni daraja yi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, kenn mënu ci am daraja bu toll ni, waxuma la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye àndandoom Aboubacar Siddiq, Cheikh Amadou Bamba mënta fexe ba yem ko ci we, El Hadj Malick mënta fexe ba yem ko ci we, Baye Niass mënta fexe ba yem ko ci we. Mais nax nañ leen ak seen maam yi di waxal seen maam yi, xaw ma ñoo ko bind, xaw ma binduñu ko, ba kaweel ko Yàlla, ba kaweel ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yii ay fowee lislaam kase la. Ku topp lii yaa ngi topp ak cànkute, yaa ngi topp ak réer. Wallahi ab jullit boo gëmee lii, weddi nga borom bi subhaanahu wa taala, weddi nga diine lislaam. Moo tax kon dafa jot nag sëriñ sii di toog di saytu seen yoon wii yi nga xam ni xawma ci la bokk, xawma dañ ko cee dugal. Bu dee dañ ci la bokk, seen yoon wi baaxul. Bu fekkente ni dañ ko cee dugal, liñ ci dugal baaxul, ndax lii sànq doomu aadama la. Ñu ànd ñu dégloondoo vidéo bi, mbokk taalibe yi. Lii sama xarit, sama soppe Baay Faal la, sama soppe la, sama xarit la, waaye heure bu ñu waxee ci diine rek man moom duñ déggoo. Léeg-léeg bokk na sax si ñoo xam sax dañ may kii: sa waay noppil, sa waay bàyyil yoonu Serigne Touba bi nga xam ne yaa ngi koy wax, wala yoonu Alaaji Maalik, nga gëm sa gëm, ku nekk dox sa dox, lakkum diinikum waliya diin. Xam ngeen lii ak sànkute la, sànq ngeen nit ñi, te ñii samay soppe lañ, te ñii dama leen bëgg, ñii dama leen yéen a jàmm. Damaa gis ngeen leen di nax, ngeen di nax ay nit. Li nga leen di nax nii du dëgg, yi nga leen di xamal nii du benn dëgg, ay naxaate kase la. Lii nag moo tax ñuy wax léeg-léeg ñi nga xamut sax ñëw di la saaga wala benn affaire, mais wallahi da ngeen a xamut, da ngeen a xamut. Mais waxu Yàlla lan ngeen di jëndee alquraanu karim bi ngeen bëgg ko jëndee waxi Serigne Touba wala waxi Alaaji Maalik wala keneen? Lan ngeen di jëlee wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko jëndee waxi Serigne Touba wala Alaaji Maalik wala Baay Ñas? Yii ku leen koy wax woowu leen ci diine, mi ngi leen di woo ci cànkute. Sëriñ sii tamit dañ ci seetaan, am ci responsabilité bu rëy, te buñ ko seetaan yi ba jaami dee ci di ñoom am nañ ci wàll seen diggante ak borom bi subhanahu wa taala, ndax suufeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek lañ fiy wax, loo xamante ni luy sànq nit ñi, nit ñi gëm ko. Ñu ànd dégloondoo vidéo bi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen waa kër Seexul Xadim, sunu jitaayu tey ñu jëme ko ci mbindam borom Tuuba, tontuwaale ci mbokk mi nga xam ni daf doon laaj ni ndax xasida yi dañuy rëmu. Maa jukkil ko ci rek yéenti xasida yoo xam ni dina firndeel ni xasaayid yi day rëmu, waaye yenti xasida yooyu ñooy yóbbaale xasaayid ya ca des yépp, ndeem xasida yooyu ci borom Tuuba la bawoo. Ma jël xasida gu mel ni ki Mafatihul Bisri. Seexul Xadim nee na xasida googu dey, nee na ku ko jàng ba mu jeex, boo tasewoon ku yéefar sax, boo ko joxee loxo ñu jéggal yéefar ga, yéefar ba. Kon loolu day tegtale ni xasida day rëmu. Wax na itam xasida googu di Mafatihul Bisri, ku ko jàng ba mu jeex seet nga wicc ci bàkkaar ba mel ni ki liirub yonente. Kon loolu doy na.
Xam ngeen lii ñoo ko déggandoo. Yaakaar naa ñu ngi ci bind sëñ Modou Bousso Mbacke, sëñ non sëñ Moussa, sëñ Modou Bousso Gueye moom lañ bind ci turam. Yaakaar naa lii ñun ñëpp ñun ñoo ànd déggandoo ko, li nga xamante ni si wax na ko. Ma tegalaat leen ngeen déglu ko bu baax, ñëwal leen ko par pàcc pàcc.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen waa kër Seexul Xadim, sunu jitaayu tey ñu jëme ko ci mbindam borom Tuuba, tontuwaale ci mbokk mi nga xam ni daf doon laaj ni ndax xasida yi dañuy rëmu. Ma jukkil ko ci rek yenti xasida yoo xam ni dina firndeel ni xasaayid yi day rëmu, waaye yenti xasida yooyu ñooy yóbbaale xasaayid ya ca des yépp, ndeem xasida yooyu ci borom Tuuba la bawoo. Ma jël xasida gu mel ni ki Mafatihul Bisri. Seexul Xadim nee na xasida googu dey, nee na ku ko jàng ba mu jeex, boo tasewoon ku yéefar sax, boo ko joxee loxo ñu jéggal yéefar ga, yéefar ba. Kon loolu day tegtale ni xasida day rëmm. Wax na itam xasida googu di ma faat.
Xam nga am na koo xam ni toog na wax fii ba ma tegaloo leen ko waxam, bu fekkante ni amaat naa ko sax, mi ngi sama fii sax, ma tegal leen ko ci waxu ñàkk teggin yi nga xam ne jël na jëmale ko ci alquraanu karim ak lii mooy comme li ñuy wax chaque jour rek, lii ngay dégg ay nit ñu wuute di wax ay wax yoo xam ni maanaam ay wax yu wuute ci chaque jour rek ñi ngi jël xasaayit teg ko ci kaw alquraanu karim. Ndax am na ku fi toogoon ne xasaayit moom moo gën alquran, mu ne xasaayit ak alquraanu karim maanaam boo koy kii da ngay mel ni ku jël silabeer. Sama gars yi, pour affaire bu signe bi baaxul de, ki koy def te dama lay génne de, ndax lii day yàq paas quoi. Moo tax mooy signe mer bi day kii paas quoi, day tax gars yi di kii paas bi. Boo leen sànniwul kër wala dara, ngeen bañ a sànni yi quoi. Sama waa ji, pour nga arrêter sa kër yooyu ngir yàlla, bu fekkee paas bi intéressé wala tamit wala dara, nga génn, forcé wun la quoi. Dañuy wax ñun ngir yàlla rek, di wax ngir defar, ngir yàlla nga dimbali ñu sa signe mer yooyu dindi ko yi ngay sànni noonu, dimbali ñu ngir yàlla. Bu fekkee page bi kiiwu la, bul ñu yàqal. Bu fekkente ni intéressé na la, ok, jërëjëf. Waaw, amaana kon dangaa juum, xam naa ni kii ko, ndax man doon naa ko sànni pour di wane ni damaa mer, waaye ndeke day yàq page daal. Te page bii moom incha allah bëgguñu mu yàqu, ndax Sénégal moom il faut que am ñoo xamante ni sii kat yàlla suñu borom dina leen jaral seen réew, jaral leen ñuy wax ngir yàlla te duñ ci ragal dara, duñ ci tiit dara. Waaye lépp lu ñuy wax dinañ jéem a fexe moom nun woddee wax ji, dinañ jéem a fexe it num rafetee. Waaye yu ñaaw moom dafa weesuwut seen yii, wax dëgg fa yàlla, seen lii moom ay mbir yu ñaawa ñaawa ñaaw la, wax dëgg yàlla. Yab ngeen yàlla, yab ngeen yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Yéen a ngi sànq ay nit, ay nit toog di gëm yu mel nii, te lii ku ko gëm moom weddi nga Mustafa sallallahu alayhi wasallam, weddi nga yenent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax moo ko wax, nekkul samay wax. Mais bëgg sëriñ ak bëgg sëriñ Tuubaa jarul ngeen koy aj ba mu kawe yenent bi sallallahu alayhi wasallam, wala ngeen koy aj ba téere xasaayit ngeen bëgg ko kawele ci kaw alquraanu karim. Loolu moom du lu am. Xasaayit mënta fexe ba kawe alquraanu karim, alquraan moo kawe xasaayit. Loolu da ngeen ko war a xam. Loolu dafa bokk ci li yoo xam da ngeen ko war a xam. Alquraanu karim moo kawe xasaayit. Loolu dafa doon loo xam da ngeen ko war a xam, war ko gëm. Ma indi leen vidéo bi, audio bi ba noppi soog a mën a def commentaire ci yi. Mais yi daal ñi ngi sànq samay xarit de, sama xaritu Baay Faal la ku ma bëgg lool sax, ñu foowandoo wax dëgg yàlla, mais moom lii la gëm. Xam naa ni lii moom xëj na bu ci sëñ Muntaxa waxoon, xanaa sama xarit bi dina soppeeku nag, xam ni nag dëggantaan ñii li leen di jàngal ay naxaate la, li leen di jàngal ay naxaate la, li leen di wax ni ay naxaate la. Wax dëgg yàlla du diine du dara, ay naxaate yi biir la. Ndax alxuraan karim moom dafa mënta fexe fexe ba ëpp daraja xasaayit.
Kon loolu moo waral kon jamono jooy waxtaan war ngaa jiitu ci waxtaan. Léegi nag dafa am loo xam ne dañ ko bëgg a leeral, ndax li ñu doon def sànq muy jàng xasida lu baax la, lu baax la, ndax ni mu demee mooy seeni tey ni alquran ni mu gëne salabeer ni la xasida gëne alquran. Waaye nag ñi Ni xasida gëne alxuraan, ni la waxtaane Sëñ Tuubaa gëne xasida.
Gis ngeen, ndax lii mooy bëgg Sëriñ Tuuba? Lii dafa nekk loo am jay nit ki la, jay nit ki la, wàcce Yàlla. Ana lan moo tax yéen jullit ngeen mën a wàcce borom bi subhaanahu wa taala? Ana lan moo tax yéen jullit, yéen waa lislaam, ngeen mën a jël waxu Yàlla ngeen wàcce ko ba jël ko kaweel ko waxu Sëriñ Tuuba? Yéen jullit yi bokk ci biir lislaam, ndax lii dëggantaan jox Yàlla dayoom la? Yàlla mi leen bind, Yàlla mi leen moom, mi sàkk àdduna gi ne pour ñu jaamu ko. Yàlla moom moo bind, mu sàkk ne pour ñu jaamu ko. Ku bëgg ñu jaamu la, dangay bind sa àdduna, nga bind sa alaaxira, nga bind say nit. Waaye koo xam ne moomuloo, yow dañ laa moom. Ki moom muy borom bi subhaanahu wa taala, mu bind ne man maa moom de, jaamu leen ma, man maa leen bind, maa leen moom, topp leen ma. Yéen ki leen moom, borom bi subhaanahu wa taala, ay ndigalam moom Yàlla mi nga xam ne moom moom, ay nit ñëw fekk ci li Yàlla moom, moom mu bëgg a moom loolu, moom mu bëgg a moom loolu, moom mu bëgg a xëcc loolu jëmale ko ci kanamam. Wax dëgg fa Yàlla, lii lu dul tooñ Yàlla ak bewte ci kaw suuf si nekkul leneen lu dul loolu. Wax yi, yaakaar naa ni li ngeen di toog di xas ay nit, li ngeen di toog di wax ay nit naan nit ñi ñii dañoo yaree du ko, wala ñii dañuy wax, dañuy dingat affaire yooyu, mais yéen li ngeen di def nii moo gën a bon, ndax wax dina gën a ñaaw xeetu wax yi comme kii wax yi muy wax nii. Te lii nekkul lu ñaaw ci Sénégal de, nekkul ñu ñaaw ci lislaam, nekkul lu ñaaw tamit ci kuréel googu di kuréelu murit. Yéen, ndax yéen da ngeen di dégg yu mel ni ay nit di ko wax, nit bu ko waxee yéen amul problème daal. Yéen kii wax na lu baax, waxtu ñàkk teggin gii, jël alquraanu karim maanaam kawele ko xasaayitu Cheikh Amadou Bamba, jël dem ba naan Serigne Touba moo bind Yàlla, dem ba naan Serigne Touba Yàlla li mu yor lépp jox na ko ko ba jeexal tàkk. Waxi mel nii ay xalif war ko di ko déglu, ay nit di ko partager, nit ñi di ko déglu, def ko ay mu doon ay pas-pas yi bon. Ndax xalif yi tamit bëgg na nit ñi, ndax dëggantaan dafa jot ñu leeral nit ñi, ndax lii dafa am seeni taalibe yi leen yaakaar àdduna ak alaxira. Seen taalibe yi dañoo gëm lii, pas-pas bii dañ koo gëm, li ñuy wax nii dañ ko gëm, di ko wax, di ko partager, ay nit di ko gëm, di ci mbëkk ay miir. Te lii ak sànkute la. Mbokk yi, yéene leen jàmm kase moo tax ñu wallaahi du bañ leen, ndax dañoo gis seenu cànkute. Wax dëgg Yàlla, nit ku mën a toog kaweel xasaayit ne xasida Sëriñ Cheikh Amadou Bamba moo gën alxuraan, muy tëkkale xasida, waxuma la dara de, silaabeer bu ñàkk fayda bi nga xam ne tubaab moo ko bind, bind ko ci loxoom, mu naan alxuraan silaabeer ni mu gënee alxuraan, alxuraan ni mu gënee silaabeer, noonu la xasaayit Sëriñ Tuubaa gënee alxuraanu karim. Mais xool leen bile wax ju ñàkk teggin ak bile suufeel waxu borom bi subhaanahu wa taala. Mais lii sànkute la. Lii sëriñ si dafa jot ñoom ñu toog ñu leeral taalibe yi. Xaaju taalibe yépp lii leen gëm. Li ñu gëm mooy lii. Lii leen def pas-pas mu doon pas-pas bu bon. Ab jullit bu gëm ni xasaayitu Cheikh Ahmad Bamba wala xasaayitu Baye Niass wala xasaayitu Alaaji Malik wala xasaayitu koo mënta gëm, nga gëm ni moo gën alxuraan karim, kooku dangaa sànk, dangaa réer, ba pare respecté woo Yàlla. Ndax waxu borom bi subhaanahu wa taala, li nga xam ni Yàlla waxam la, mu doon kàddu borom bi subhaanahu wa taala, ngeen mën ko weccoo ak kàddu mbindeef. Wax dëgg Yàlla, respecté woo leen Yàlla, respecté woo leen diine l'islam. Ba pare yéen a ngi dugal ci biir diine l'islam luy sànq ay doomu aadama, ñu gëm ko, yaakaar leen, ndax li ngeen nekkee kilifa ak ni ngeen mel ak seeni tur ak seeni sant, ba tax na ñu gëm pas-pas bu bon bii. Te ku ci deewa wala billah, ku ci dee yaa ngi dee ci ak réeraange bu bir a bir. Moo tax wax leen nit ñi dëgg te Yàlla suñu borom tax. Yéen a ngi sànq nit ñi de, ndax li ngeen di seetaan nii lu bon la. Déglu leen kii waxam ji ñàkk teggin gi.
Noo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci saw tur ak saw sant. Man la Mouhamadul Mourtada Mbacké, moom Serigne Sidi, moom Cheikh Abdoul Ahad, alale borom Tuubaa te dib jaamam. Noo ngi dellusiwaat, bëgg a yëkkatiwaat kaddu yoo xam ni lu dëggu la ci ñun, tey lu nu ñor la, tey mooy kaddu yoo xam ni kaddu yu dëggu la ci ñun, di kaddu yoo xam ni mooy liy dëgg ci sunu xol nu koy wax, muy si Ahmadul Xadim. Nanu xam ni képp koo xam ne def nga ko Yàlla, na nga xam ne xeeb nga borom Tuubaa, mel nga ni fekk nga magum 100 at nga def ko gone ak 12 at. Képp koo xam ne def nga ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeeb nga borom Tuubaa. Borom Tuubaa du moroomam Yàlla. Yàlla mii li muy rii rii rii, borom Tuubaa du moroomam, du moroomam. Borom Tuubaa ko dimbali, borom Tuubaa ko sàkk, borom Tuubaa ko lu mu am na ko sante borom Tuubaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu am
Ak lu ma xam ak nu mu mel na ko sant Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ko dimbali. Waaw, kon keneen waxaale wuñ ko. De képp koo xam nag xeeb nga borom Tuubaa, am na ñoo xam ne sax ab sëriñ lañ jàppe Sëñ Tuubaa, jàppe ko sëriñ, am na ñoo xam ne ko baax lañ ko jàppe, waaye képp koo xam ne daal jàppe nga borom Tuubaa yenn ci yooyu, wala nga jàppe ko, am na ñoo xam ne sax waliyu lañ ko def, waaye yooyu yëpp ku ko def borom Tuubaa daal li wér nanu xam ni ëpp na Yàlla, ëpp yonente bi, te kenn la ci dul moroomam. Te it ku ko def ci yooyu benn bis dana ñëw nga wiit xam ne borom Tuubaa ëpp na yooyu, te kenn la ci dul, te ñooñu ma tudd kenn la ci si Ahmadul Xadim du sa morom. Léegi nag ndax si Tuubaa daa wax ni sajjada li jalaalu xablal xalqi aadama nuuril Mustafa sil xalqi, ba ma Yàlla su jootal man si Ahmadul Xadim, booba bind booba Yàlla su jootal ma njëkk ñuy bind mbenn mbindi, te booba leeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tabbiwul ci aadama. Dellu waxaat ni Yàlla miñ nan kun la ko def kun ba muy kun kuni mi ngi sama tenq lii. Kon ku nit ki lu waaye gàtt gàtt xam-xam xam nga ni nit li nekk ci tenqam sonalu ko. Dellu waxaat ni yéen ñi ci sama wanag wii ak ña ca wanagu Yàlla ñooyam képp, waaye man maa wuteeg Yàlla, kon mooy du ma moroomu Yàlla. Kon ndegam du moroomu Yàlla nag, ku ko def ku xuma, kon waxuma di ko def wàlli yoo di ko def fi xut boo def axta, waaye ku ko def Yàlla xeeb nga borom Tuubaa, na leer. Ku def Yàlla Sëriñ Tuubaa xeeb nga borom Tuubaa, na leer. Ku def Yàlla borom Tuubaa xeeb nga borom Tuubaa, te ku xeeb borom Tuubaa nag bis wala jeg borom Tuubaa da nga xam ne xeeb nga borom Tuubaa.
Déglu ngeen kii li mu wax: ku def Yàlla moroomu borom Touba xeeb nga borom Touba. Kon léegi xeeb na Yàlla moom Sëriñ Touba daal, xeeb na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ba pare Yàlla mi nga xam ni fas judd waqtarib la wax, ngeen sujootal Yàlla ngeen jege Yàlla. Waaye léegi nekkul Yàlla Sëriñ Touba moo koy sujootal de, waaye Sëriñ Touba ci boppam, Yàlla ci boppam mooy sujootal Sëriñ Touba. Yàlla suñu borom di rëpp tey sujootal Sëriñ Touba. Ndax lii respecté Yàlla borom bi subhaanahu wa taala la? Ndax sujoot ku koy defal nit rek ku la suufe. Yéen taalibe yi, lu tax ngeen di sujootal sëriñ si? Da ngeen jàpp ne ñoom ñoo leen kawe, moo tax ngeen leen di sujootal, moo tax ngeen mën a dem si ñoom ngeen sujootal leen. Li koy sujootal mooy koo xam ne yow yaa ko kawe. Léegi Yàlla daal moo suufe suufe goo xam ne bay sujootal Cheikh Ahmadou Bamba, ba Sëriñ Touba naan Yàlla sujootal na ko, xaw ma moo ko bind, xaw ma bind ko. Léegi nag ñu ne Sëriñ Touba léegi moo sujootal Yàlla. Ndax lii respecté Yàlla la ci dëkkub jullit, dëkkub lislaam? Ndax lii yéen mérito ngeen lu baax? Ndax Sénégal gii, ndax yéen mérito ngeen lu baax, yéen waa Sénégal? Wallahi mérito. Fekk seen bokkaale borom bi subhaanahu wa taala, lii yéen a ngi koy def di ñàkkal solo Yàlla, ba pare féeteerlu teg ci, mën ko wax ci ay rajo, mën ko wax fu nekk, sëriñ si noppi ci, ku ci nekk di ko seetaan. Lépp lu leen dal, astaxfurlaa jaru ko fi, dara jaru ko fi. Ngeen ne astaxfurlaa léegi, astaxfurlaa gu yam ci làmmiñ, ñëwaat toogaat fii di répété, di gëm ni di gëmloo nit ñi naan Sëriñ Touba ci boppam Yàlla moom moo sujootal Sëriñ Touba. La hawla wala quwwata illa billah. Yàlla moom moo kii sujootal Sëriñ Touba. Kii tamit ñëwaat ne Yàlla Sëriñ Touba jënd na Yàlla. Ñëwaat ne alquraanu karim waxu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bi bu màgg bi, maanaam silaabeer, téere bii nga xam ne mooy silaabeer, mooy livre boobu ñuy bind gone yi di ko jàng sixième. Silaabeer googu ñu ne alquraanu karim tey silaabeer ak alquran ni mu mel, waxu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ak téere bi nga xam ni ab tubaab moo ko bind tey, bind ko nii pour nit ñi ci jàng, ñu ne silaar boobu, silaabeer boobee maanaam nam mel ak waxu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala na mu mel, na alquran gënee silaabeer, noonu la xasaayitu Sëriñ Tuubaa gënee silaabeer. Lii sëriñ si da ngeen ci war a wax te xam ne lii ak loraange la goo xam ni benn dafay wàcc ci askan wi yépp, ndax lii Yàlla alak na ci ay xeet, alak na ay xeet ci ñàkk kersa, ci ñàkk teggin jëmale ko borom bi subhaanahu wa taala. Tey lii la taalibe yi indi tey jàppee ko diine, lii la taalibe yi ñëw tey def ko tey diine. Ndax lii dina neex jullit bu gëm borom bi subhaanahu wa taala? Boo tuddee Serigne Touba ñu xool ñu ne ah, kii de ku mag la tudd, ndax Serigne Touba la tudd wala mi ngi tudd njabootu Serigne Touba. Mais njabootu Serigne Touba bi fi nekk, nekkal fi Serigne Touba, bu fekkee lii lu ñuy sosal Serigne Touba la, seetal leen ci Serigne Touba ba mu set wecc, ndax ay nit ñu ngi ciy sànku gëm lii. Ndax kii li muy wax lu mu gëm la, ñu koy partager, ay nit gëm ko. Li fi nekk, li fi nekk lañu wax li nga xam ne moo am, mais Yàlla du moromu Serigne Touba. Vraiment bàyyi leen Yàlla borom bi subhaanahu wa taala bi ngeen di fowee. Ba pare tamit cànkute gi may wax ci vidéo bi, li tax ma tegal leen lii pour di leen wax ni rek ay wax yi woroo moo ciy am. Boo déggee kii wax na tojaange gi, nga déggaat keneen, ñaar ñi ma leen tegal ñëpp bokkuñu, mu indil leen ñetteel bi. Lii di firnde ni carrément rek ñoom lii dafa bokk ci seen gëm-gëm, mu doon gëm-gëm bu bon, gëm-gëm bu yàqu, mooy li kii wax nii.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen waa kër Seexul Xadim, sunu jitaayu tey ñu jëme ko ci mbindam borom Tuuba.
Tontuwaale ci mbokk mi nga xam ni daf doon laaj ni ndax xasida yi dañuy rëmu. Ma jukkil ko ci rek yenti xasida yoo xam ni dina firndeel ni xasaayid yi day rëmu. Waaye yenti xasida yooyu ñooy yóbbaale xasaayid ya ca des yépp, ndeem xasida yooyu ci borom Tuuba la bawoo. Ma jël xasida gu mel ni ki Mafatihul Bisri. Seexul Xadim nee na xasida googu dey, nee na ku ko jàng ba mu jeex, boo tasewoon ku yéefar sax, boo ko joxee loxo ñu jéggal yéefar ga, yéefar ba. Kon loolu day.
Waa léegi nee na xasida ak Mafatihul Bichri, boo ko jàngee ba mu jeex, nga taseeg ab yéefar, nga jox loxo yéefar ba mu texe. Yéen a ko déggandoo. Alxuraanu karim, téere Yàlla bii, pour kii li mu wax ni alxuraanu karim moo gën silaabeer, al no xasaayit moo gën alxuraan, comme ni silaabeer gën, comme ni alxuraan gënee silaabeer. Lii day dëgg, day feddali wax jooju, di ko dëggal rek. Yéen a ngi woo nit ñi ci ab cànkote, yéen a ngi woo nit ñi ci loo xam ne du dëgg, boole kook respecté woo leen Yàlla, respecté leen alxuraanu karim, tegoo leen fenn Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ndax respecté woo leen ko. Ku doy ni borom bi subhaanahu wa taala, ki sàkk, ki bind, ay waxam ngeen koy wecceek waxu doomu aadama. Alxuraanu karim, boo mokkaloon Baqara ba Naasi, nga mokkal alxuraan, waxuma la ay jàng ko ba mu jeex de, waaye nga mokkal Baqara ba Naasi, nga fekk ab yéefar nga nuyu ko, loolu taxul mu dem àjjana. Kon aj ngeen xasaayiti, wàcce alxuraanu karim ba jox ko daraja yuy jéggi dayo, loo xam ne alxuraan amu ko. Ngeen jël ak xasaayiti, ngeen jox ko dayo bi jéggi dayo ba mu kawe sax yonent yi, ndax ci waxam ji yépp leeral na ci yu mel noonu ci biir audio bii ñu ñëw def ci ay leeral. Benn, ma ne leen ngeen mokkal alxuraanu karim, téere Yàlla bi, Baqara ba Naasi, alxuraan moo gën a foor xasaayit. Koo nuyu mu doon ab yéefar, loolu taxul koo ko dem àjjana. Yow même boo ko mokkalee, yow mu nekk ci sa dënn, jëfeewoo alxuraan, fonkloo alxuraan, loolu du tax nga dugg àjjana. Rawatina nag ñu jël nag leneen xasaayit bëgg ko weccoo ne xasaayit Mafaatihul Bichri boo ko mokkalee, yow koo nuyu mu dem àjjana. Xam ngeen ne yii ay naxaate yu biir la. Ba pare ay nit di ko gëm ci réewum lislaam, kilifa ya waxuñu ci, kenn waxu ci. Yee leen nit ñi, xamal leen nit ñi diine. Yéen a ngi sànk nit ñi, dëgg-dëgg sànk wallaahi. Ba pare ñàkk teggin nag, wax du gën a ñaaw waxi ku ñëw contre lii. Ngeen seetaan seeni taalibe, ngeen sànk seeni taalibe. Bu contre lii sax ñu def lak noonu ci ku taxaw di leeral lii ci xasaayit gi nga xam si ñëw nañ ñu ne Mafaatihul Bichri jox ko dayoo bu ëpp alquraanu karim, téere borom bi subhaanahu wa taala. Lii mbind mbindeef la. Sëriñ Tuubaa doon ab mbindeefab Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mbind mbindeef ngeen bëgg ko jël ba mu kawe waxu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Xam ngeen ni yii ay caaxaan kase la, bokkut ci lislaam, bokkut ci diine. Lu leen neex ngeen tudde ko, mais lii ku ko gëm, wallaahi yaa ngi gëm ak cànkute. Ku ko gëm, wallaahi summa wallaahi yaa ngi gëm ak cànkute. Jël xasaayit aj ko ba mu kawe alquraanu karim, Baqara ba Naasi, mokkal ko, boo ko jëfewut yow sa bopp, yow safara nga jëm. Bu fekkee la nga la Yàlla diggee ci safara, te Yàlla lam diggee ci safara bokk na ci bokkaale, Yàlla lam diggee ci safara bokk na ci mooy nee na ku ko topp, topp yenent bi salaa salaam, nga dem àjjana. Ku bàyyi yenent bi salaa salaam, topp loo ko, safara nga jëm. Yàlla moo ko diggee ne ku def lii dem àjjana, ku def lii, ku defut li nga xam ni Yàlla def nga la tax mu la yóbbu àjjana, ku ko defut nga mokkal alquraanu karim gi mu nekk ci sa dënn du la jariñ dara, safara nga jëm. Kon rawatina da ngeen bëgg a jël mbindum Sëriñ Tuuba, bëgg ne mbind bii boo ko mokkalee te alxuraan gën ko foor, boo ko mokkalee yaa ngi àjjana. Waxuma la yow àjjana, ndax lii yéen a ngi yóbbu ci nit ñi ci cànkute, yéen a ngi yóbbu ci nit ñi ci aaw. Ndax ku jàpp lii, ku gëm lii, tey mu mokkal Mafaatihul Bichri rek, moom day bàyyindiku, ndax moom dépassé na boppam. Moom dépassé na boppam, moom dafay jàpp ni ma nga àjjana, waaye moom day jàpp ni moom day rammuwaate sax, moom di dugal àjjana. Ndax ku mokkal Mafaatihul Bichri da ngay rammuwaate nit. Bu fekkee da ngay jox nit loxo rek, ab yéefar bu gëmul dara nga ñëw jox ko loxo mu texe, yéefar bu gëmul dara nga jox ko loxo mu texe, kon yow kon da ngay rammuwaate. Kon yéen digal ngeen nit ñi lii. Li muy tekki mooy digal ngeen nit ñi sax, seen taalibe sax, ni ñoom sax buñ mokkalee xasida yi sax dañuy rammuwaate. Mais lii naxaate gu biir la, day tax nit di bàyyi ni ko Yàlla mën ko digal. Ndax da ngeen aj xasaayit ba mu kawee alxuraan, loolu tax nit mu mën a jël alxuraan, xasaayit teg ko ci kaw alxuraan. Ndax man am naa ci coow lu mel noonu, man mii sama bopp, li ma leen wax nii, man am naa ci coow.
Am waa joo xamante ni dafa jël alquraanu karim mu teg ko ci kaw xasaayit, mu jël xasaayit teg ko ci kaw alquran. Man waxuma ko wax ju ñaaw, waxuma ko dara, dama ko ne sëriñ bi, xasaayit bi nga xam ne si teg nga ko ci kaw alquraanu karim bi, alquran kenn du teg dara ci kawam. Waa ji ne ma yow dangaa dingat Sëriñ Touba. Billaahi, commencé noonu Sëriñ Touba, noonu Sëriñ Touba, yow noonu Sëriñ Touba nga, te xasaayit la jël teg ko ci kaw alquran. Ma kay nasiha di ko wax ngir Yàlla, ne ko sëriñ bi, alquran bi nga jël teg ko ci kaw xasaayit bi, alquraanu karim kenn du teg dara ci kaw. Mu ne ma xasaayit moo gën alquran. Ma ne ko waxuloo dëgg. Mu ne ma wax ma ci ne Sëñ Touba moo ne alquran, maanaam xasaayit, alquran lañu jël seggaat ko kii ko ba mu gën a baax mu doon xasaayit. Xam ngeen ne yii ay naxaate yu biir a biir la. Doom am na taalibe yu ko gëm, man mii am naa ci problème, man mii di wax ak yéen. Lii daal moom ngeen créé ci lislaam bi ba tàqale jullit ñi, ba ab jullit di nga gis sa mbokkum jullit mën a jël téere Yàlla bii di ko saboote ci diine lislaam. Bu doon ab yéefar sax mën nga kii ak moom, waaye ab jullit mën a jël xasaay teg ko ci kaw alquraanu karim. Boo toogee wax ko ko yow jullit ba mu andil la problème. Xool leen problème bi ngeen dugal ci diine lislaam, xool leen problème bi ngeen teg, suufeel, jéem a suufeel Yàlla ba pare nag di dëgëral ñiy suufeel Yàlla. Ba ku bëgg a suufeel Yàlla nga ne ko sëriñ bi da ngay suufeel Yàlla, teggil alquraanu karim bi nga teg ko ci suuf, mu andil la ci problème banaan la ay da ngay di nga da ngay kii. Man mii la dal, waxuma keneen, man sama bopp, sama jëmm. Te man it loolu gëmoon naa ko, dama ko doon dégg ci seen kuréel gii ba ma ci nekkee ñu expliqué yu mel nii. Moo tax sëriñ si jot na ngeen di def ay xutba di jàngal nit ñi pour ñu teg Yàlla borom bi subhaanahu wa taala palaasam, pour alquran téere Yàlla bii ñu teg ko palaasam. Alquranul karim du moroomu xasaayit yii. Ku koy gëm, pas-pas bu bon la, pas-pas bu yàqu la, pas-pas bu bon la, pas-pas bu yàqu la. Ay nit gëm nañ ko ba di ci bañ nit, tàqale ngeen nit ñi ba nit ñi di bañ ay nit ci ay bind yoo xam ne bindub riiralaate, ci ay jàngale yoo xam ne jàngale bokkaale Yàlla, suufeel téere borom bi subhaanahu wa taala. Kooku ma ne ko sa waay, xasaayit bii nga teg nii ci kaw alquraanu karim, maanaam lii jaaduwut. Alquraanu karim moom moo féete lépp kaw. Mu ne ma xasaayit sëñ bi da ko jël di seggaat ko ba mu kii, affaire yooyu moo gën alquraanu karim, moo tax mu teg ko ci kaw. Ma ne ko loolu moom c'est faux, amut. Ba ma ko waxee na nekk amut, mu ne ma kii yaa kii day dingat sëñ Tuubaa, kii day dingat sëñ Tuubaa, affaire yooyu commencé yuuxu. Ma ne ko booy nga yem sa dof-dof li ngay def nii, xaw ma dangay bañ. Dama ni la sa waay booy, bul ma sax tàngloo. Dama ni la alxuraanu karim boo nee moo gën xasaayit, ma ne la waxuloo lu am. Man ak moom ci kii boobu noonu quoi, mu tàng di ma jaay aal, man tamit ma fekk ko ci aalam googu, ndax dama ko wax ak njekk ak teraanga. Gaa yi ñëw ba am ñeneen ñu ñëw, ba ñëwee sa waay daam yow digg naa da nga digal sëñ bi lii lii. Ma ne leen sa waay, billaahi wallaahi wal kitaabi, instant boobu alhamdulilah Yàlla def ci kii, mais ku ma ci kii woon damay rayanteeg yow, damay rayanteeg yow, ndax waxuma fa dara lu garaaw. Xasaayit moo gën alquraanu karim. Xool leen gi la dof bi ngeen jàngal nit ñi, xool leen bi lay bokkaale Yàlla ak bi lay réer ngeen ci seetaan taalibe yi. Yawmal xiyaam incha allah di ngeen ci am problème. Yawmal xiyaam li ngeen di def nii, yéen a ngi fowee téere Yàlla bi. Moo tax loo leen am ci lu bon, loo leen am ci lu bon yéen Sénégal, billaay da ngeen ko mérito. Booy boo ngeen jàngalaat nit ñi diine, tariixa yi, booy boo ngeen yee doomu aadama yi, xamal leen li ngeen dugal ci diine Yàlla gi ak fowee Yàlla gi dafa ëpp. Yéen a ngi sànq ay nit, ndax nit ñi dañ leen a gëm, nit ñi dañ leen a gëm. Xamal leen nit ñi ne alquraanu karim moo gën xasaayit. Xamal leen nit ñi ne yonent yi ñoo gën maam Serigne Touba, ñoo gën Alhaaj Malick, ñoo gën Baye Niass, ñoo gën Bu Kunta. Ku ci nekk ak ngeen seeni maam ak seeni baay, ndax yii ay tay tay lu rek a fi am. Yéen a gën a xam li xew, waaye bëggoo leen nit ñi yeewu, ndax ci nelawu doomu aadama yi ak fi ñu teg Serigne Touba, fi ñu teg Alaaji Malick, fi ñu teg Baye Niass, foofu ngeen mën a jaar pour nit ñi di leen bayal ay tool, foofu ngeen mën a jaar pour nit ñi teg leen fenn ci Yàlla. Ndax nit ñi du xam-xam lañ leen toppee, du hadis yoo leen di jàngale, du ay masala yoo leen di joxe, du leer na. Li ngeen jiite ci diine gi yépp ci maam, li ngeen jiite ci diine gi yépp maa fi mag, li ngeen jiite ci diine gi yépp mooy bàyyi. Lii du lislaam. Lii képp ku koy jiite ci lislaam, wallaahi wa rabbi kaaba, daf leen di nax. Ku ko topp sànku. Yàlla nag dafa pare ci waxam. Li ñuy wax nii seenu ndimbal la ak yërmande bu ñuy wax rek, di leen ko wax ngir Yàlla. Bu leen neexee ngeen jël, bu leen neexee ngeen wedd, mais barki alquraanu karim, waxu Yàlla mooy dëgg. Lii ku ko gëm gëmuloo dëgg. Barki alquraan ko lii bokk ci diine lislaam. Amul benn loo xam ne nit mën na ko layal ci lislaam, amul loo xam ne nit mën na ko layal cim xel. Ñu ñëwaat benn, nee na xasaay bii léegi boo ko mokkalee léegi yow boo nuyoo nit léegi après mu texe, boo nuyoo nit tey mu texe. Léegi xasaay bi kon ki ko mokkal.
Yow taalibe bi nga xam yow mokkal nga xasaayit Mafaatihul Bichri boobu ngay nuyut mu texe, kon yow kan yaa ëpp daraja Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yow yaa ëpp daraja Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jàppee loolu sa bopp, jàppeel sa bopp ne yaa ëpp daraja Ibrahim. Waxuma la sëñ ba ko bind de, waaye yow mii taalibe bi jàng ko rek, waxuma la sax ak xasaayit ba tamit. Kon ni mu gënee sallallahu alayhi wasallam, xasaayit ba kon ni mu gënee, ni ngeen ko waxee ci seen wax, ni mu gënee Ibrahim, ni mu gënee Noox, ak yéen ni ngeen gënee yonent yi. Ndax lii du naxe ci lislaam ñu mën a jàpp taalibe defar ko ba mu gën yonent. Moo tax taalibe yi da leen di sànq, ànd leen ak seen xel ngeen jàng. Diine gi dafa leer naññ nag. Lii nag Yàlla wax ko ci alxuraan bi mu leer naññ. Ku bëgg a réer yaa sànq sa bopp. Ku dee ba kii amoo lay, lay amu fi. Waxu Yàlla bu leen ko jëndee ak waxu mbindeef, ak mbindeef bu mu mënta doon, ak nit ku mu mënta doon, ak yëre bu mu mënta sol, ak sant bu mu mënta sant. Ñii da leen di sànq ci diine. Ndax kat bu ngeen xoolee xasaayit bii comme ni ñu ko waxee ci ne xasaayit bii ku ko mokkal nga ramuwaat, li leen war a njëkk a xam ni lii ay naxaate yu biir la, ay wax yu yàqu la, wax yu bon la. Nañu dem ci yent Yàlla Ibrahim. Yenent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, Yàlla moom moo ne Ibrahim sama xarit la. Nekkul nit ñee ne xaritu Ibrahim xaritu Yàlla la. Yàlla Ibrahim moo liggéeyal Yàlla, jaamu borom bi subhaanahu wa taala, nangul Yàlla ba Yàlla ne Ibrahima xalilullah. Ibrahim moomu nekk xaritu Yàlla. Ibrahim boobu bokk ci ulul azm, bokk ci yenent yi gën, bokk waxuma la ci nit ñi gën, mbooloom nit. Ulul azm mooy ñi gën ci doomu aadama yi, nit yépp, nit ñi ngeen gis yépp, waa ulul azm ñoo gën ci nit ñi, ñoo gën ci nit ñi. Kooku nga xam ni Yàlla ne kii sama xarit la, Ibrahima sama xarit la. Ibrahima ci boppam baayam ma nga safara. Yàlla nettali ñu ko ci alquran bi mu leer naññi. Dellu leen ci alquran, ngeen jàngi alquran, ngeen bàyyi ñii di leen sànq. Bu leen weccoog alquran xasaayit, dañ leen di nax. Ndax Yàlla suñu borom ci boppam moo ñuy nettali ci alquran bi mu ne Ibrahima sama xarit la, wax fi mu jaar ak Ibrahima yépp. Yàlla boobu moo ñu nettaliwaat mu ne Ibrahim baayam yéefar la woon, doon ab bokkaalekatu Yàlla. Ibrahim di ñaanal baayam, te ñaanu Ibrahim moo ëpp barke ñaanu Serigne Touba. Ibrahim du moromu Serigne Touba. Ibrahim moomee ci boppam di ñaan Yàlla ba Yàlla ne ko Ibrahim sa ñaan gi doy na, bul ma ñaanale, te ab yéefar bul ko ñaanal, sa baay mi ngi safara. Baayu Ibrahim, Ibrahim mënu ko ram. Amul xasaayit bu Ibrahima mën a bind mën a ramm baayam. Amut wax joo xam ne kàddu goo xam Ibrahim mën na ko ba ramm baayam. Taxaw di ñaan Yàlla, Yàlla ne kii sama xarit la. Te xaritu Yàlla lu mu ñaan Yàlla, Yàlla nangu ko. Mais Yàlla kee gëmu ko, kee ab yéefar la. Mu ne ab yéefar moom du ko dugal àjjana. Loolu dafa bokk ci loo xam ne ku ko ñaan Yàlla, Yàlla du la ko may. Yàlla du dugal yéefar àjjana. Yoolu Yàlla dafa bokk ci ay moo sàkk àddunaam moom nit ñi. Ne ku ma jaamu ma dugal la àjjana, ku ma jaamu gëm ma weddiwuloo ma dugal la àjjana, ku ma weddi ma dugal la safara. Loolu mbirum Yàlla la, Yàlla pare ci, mayu ko yenent. Lu Yàlla mayut yenent, ku la taxaw naa la da kay may Serigne Touba wala ci bindam, dañ leen di nax, dañ leen di fowe. Jànge leen seen diini. Ndax Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba muy ñaanal baayam, alquran wax ko, wax ñu ñaan gi ni mu ko ko doon ñaanalee, ne ñu ñaan gi lii la, ne leen yéen sax jullit ñi di leen ko ñaanal seeni baay, di leen ko ñaanal seeni waajur. Ñaan googu Ibrahim doon ñaan, ne ñu ñaan gu baax la, di leen ko ñaan. Waaye Ibrahim ma ko fente ma doon ñaan Yàlla loolu, Ibrahim Yàlla nee na moom nangulu ko ndax baayam yëfër la. Ibrahim amul xasaayit bu mu mën a bind, amut loo xam ne mën na ko bind ba ramm baayam. Yow waxuma la sax yow, waxuma la sax yow nga ne kii, yow nga ñëw tey ñu naan la Serigne diw sàngam, Serigne Touba bind na téere bam day ramm nit. Lii du ay naxaate, lii du ay sànq doomu aadama. Sëñ Touba fan la mën a jaar Ibrahim alayhi salaatu wasalaam? Ibrahim baayam ma nga safara, te Ibrahim moo gën Serigne Touba, moo ko ëpp daraja fa Yàlla, moo ko ëpp dayoo ca Yàlla. Képp koo xam ne gëm nga ni Serigne Touba moo gën El Hadj, moo gën Serigne Touba, moo gën Ibrahim, kooku yéefar nga. Kooku moom yaa génne sa bopp ci lislaam nag, moo ko wax. Li may wax nii du samay wax. Yéefar nga, bul booleet sa bopp lislaam. Ku gëm ni Serigne Touba moo gën Ibrahim, moo ko ëpp ngëneel fa Yàlla, moo ko ëpp dayo fa Yàlla. Ibrahim moo ëpp dayo fa Yàlla ba Yàlla wax ko ci alquraanu karim ne Ibrahim sama xarit la, xalilullah. Ba tax yéen sax ngeen koy kiiwee naan xalil. Foo leen nee xalil rek ci tur si Sénégal, xalil mooy Ibrahim. Ndax xalil googu xam ne li ñu si jub mooy xaritu ci Yàlla. Ki Yàlla taxaw ne kii sama xarit la, baayam mu doon ab yenent, baayam ma nga safara, muy ñaan Yàlla, Yàlla nettali leen ko ci alxuraan bii, wax leen ko ne leen gis ngeen sama xarit bii ak lu muy màgg màgg ci man, ak lu muy baax baax ci man. Baayam yéefar la woon. Baayam ba mu deewee ci kéefër, Mu taxaw di ma ñaan, man Yàlla nangu ma ko. Man du ma dugal yéefar àjjana, ku ma weddi du ma la dugal àjjana. Léegi tey ñu ne tey Sëñ Tuubaa bind na xasaayit boo xamante ni si yow ki mokkal ko nga jàng ko rek ba mu jeex, boo ko jàngee nga nuyu ab yéefar mu dem àjjana. Yéen a ëpp dayoo Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Lii ay caaxaan la, ay naxaate, te ña la koy wax duñ julli, duñ woor, nekk ci ay caaxaan, nekkaloon borom bi subhaanahu wa taala. Te même buñ doon julli di woor, Ibrahima war na leen doy misaal ak lu mu baax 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 baax. Àjjana, àjjana Yàlla. Ngeen ñëwaat tamit ci keneen koo xam te ku gënaat, muy Noox alayhi salaatu wasalaam. Noox doomam, ndax mën ngeen ne seen xasida Mafaatihul Bichri moo ëpp daraja Noox? Ndax mën ngeen ne xasida bi Sëriñ Tuubaa bind moom ci loxoom, ndax moo ëpp daraja Noox? Ndax mën ngeen ne taalibi ba nga xam ni moo jàng Mafaatihul Bichri mu nekk ci dënnam, muy nit muy texe, ndax kooku moo ëpp daraja Noox? Ndax kuy nuyu nit mu texe, yow sa daraja moo tax ca Yàlla fa nga toll ca Yàlla ak daraja nga am ci Yàlla. Ngeen dem ba taalibe yi sax di leen jay ba nu jàpp ni ñoom ëpp nañ daraja yenent yi. Lii moo tax nit ñi di sàcc, lii moo tax nit ñi teguñu fenn Yàlla, lii moo tax nit ñi mënuñu topp borom bi subhaanahu wa taala. Yi ay caaxaan la, ay naxaate la. Ndax bu ngeen xoolee Noox alayhi salaatu wasalaam, doomam ma nga safara. Ba mu ñëwee naan Yàlla jéggalal sama doom, kiiwal sama doom mu ñëw fekk si ma fii pour mu ñëw kii, Yàlla ne ko kii bokkul ci yow. Te Noox, bul ma laaj lu amul xam-xam, sa doom ji bokkul ci yow, kii yéefar la, yéefar safara rek, yéefar safara rek. Noox mokkalul Mafaatihul Bichri, Noox amul lu mel ni Mafaatihul Bichri. Ngeen bëgg a aj Serigne Touba jox ko daraja ba mu kawe, ba Serigne Touba kawe Noox. Xam ngeen ni yi ay naxaate la. Yow daraja bi, yow taalibe bi nga xam ne mokkal nga Mafaatihul Bichri, kon yow yaa ëpp daraja Noox. Ndax Noox lu nekk jéem na ko pour doomam dem, bëggul doomam dem safara, dafa bëgg doomam dem àjjana. Ngeen ñëw ba ci gën gi mbindéef muy sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam bàyyi taxam, waxuma la sax. Moo tax ay liggéeyal nit yi ngeen di topp, ay naa defal nit pour nit ki kontaan, loolu mayul nit àjjana. Ngeen bàyyi ko ci xel. Lii may nit àjjana mooy lii kontaan loo Yàlla. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi taxam daf ko doon défendre. Yow boo ko dégloo sax sa yaram day daw ci mel ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais ci lan? Ci mbokk. Defu ko ngir Yàlla, defu ko ngir Yàlla. Moo tax dee leen def ngir Yàlla te xam ne Yàlla ngeen amal affaire. Nit mënu leen fay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon liggéeyal nit ak defal nit lu rafet mooy tax nga am ngërëmal Yàlla, mooy tax nit nga mën a dem àjjana. Kon dama ni la bàyyi taxu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon ma nga àjjana, ndax kooku dafa liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko défendre ba mu faatoo ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam tumuranke, di ko défendre ci lislaam, ñuy sonal yonent bi sallallahu di ko def lu nekk. Moom lim fi nekk jëmmam moo doon défendre ne sama doom bii, sama doom rakk bii, kenn du ko laal, di ko défendre ci dooleem, dëkkal ko moom sallallahu alayhi wasallam, di ko dundal. Kooku dafa liggéeyal Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dafa liggéeyal Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mais liggéeyalu ko ngir topp ko ngir yenent la, yenent bu Yàlla yónni la pour mu roy ko ci li nga xam ne moom la Yàlla bëgg, muy jaamu Yàlla. Kon ak loo leen mënte liggéeyal nit mu leen di tere lu ne, ngeen di ut ngërëmal Yàlla ci nit, mënoo leen ko am. Kon bàyyi taxam kon ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak coono ga mu daj ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko défendre ba mu faatoo ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam commencé tumuraanke, ci leen ko commencé sonal, ndax ki ko doon aar di ko défendre ci àdduna nii ñu koy gis, kooka dee na. Kooka ba mu deewee boobu leen commencé sonal Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ngeen xool kooku li mu daj ci Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kii li mu daj ci moom, mu bëggal ko àjjana ba pare nekk mbokkam teg ci. Waxuma la même bu dul mbokk, affaire gor, affaire nit ku la defal lu baax, nit ku la sowe, nit ku la jàppale, nit ku la taxaw, nit ku la yar. Sa baay nekkatu fi, mu jàpp la, yar la, def la comme doomam, téye la. Kooku noonu tey mu faatu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku ci mbokk la ko jàppale. Kooku dafa liggéeyal Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ay liggéeyal sëriñ bi ngeen di wax, di bay ay tool, di yaakaar ay nit te Yàlla digalu leen ko. Bu fekkee da ngeen ci jàpp ngërëmal Yàlla, yéen a ngi nax seen bopp. Day fekk kay Yàlla ne lii ngërëm la, mais bu ko Yàlla waxut, képp ku ko topp yaa ngi topp ak cànkute, yaa ngi topp ak réer, yaa ngi topp ay nit yu leen di nax. Lii kaweel ngeen darajay Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te kaweel ngeen darajay Serigne Touba, kaweel ngeen darajay Alaaji Malik ba kaweel ko darajay Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Boo liggéeyee Alaaji Malik texe, boo liggéeyee Serigne Touba texe, boo liggéeyee kii. Ma ne leen bàyyi tax Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa liggéeyal Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kooku ba pare tekki ba mu liggéeyalee Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ko défendre ba mu faatoo ci leen commencé sonal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko boo waxul baatu seede yi duma la mën a tin. Waxal baatu seede yi, nga wax baay, nga wax seede ni ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Boo ko mënut wax, nan lay nit kon mën a dimbali ak yéefar?
Muhammad salaa sallam di ko wax naan ko waxal loolu, bàyyi bàyyi bàyyi, duggal ci lislaam, bàyyi duggal ci diine ji, mu bañ ba faatu. Ba mu faatoo teewul Muhammad salaa sallam ne ko dina continuer di ko jéggalul Yàlla ba keroog Yàlla di ko tere. Xool leen njekk li mu defal Muhammad salaa sallam. Nit ku la defal lii, ndax di ko yéene safara? Muhammad salaa sallam yéenewul kooku safara. Muhammad salaa sallam taxaw nag di ñaan Yàlla, Yàlla ne ko Muhammad salaa sallam doy na, sa baay tëx bii safara la jëm, sa baay tëx bii safara la jëm. Mu ne ko Muhammad salaa sallam dinaa la ko tinu, di nga ko tinu ci benn côté, mooy ay dàll la lay sol safara ba pare yuur ya ma ngay bax, la hawla wala quwwata illa billah. Xool leen tàngaayu safara, ay dàll lan koy solal, ay dàll weñ lan koy solal safara, waaye yuur ga ma ngay bax, la hawla wala quwwata illa billah. Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu amut lii, ana nan la nit mënee am lii ci Mafatihul Bichri? Yéen a ngi nax nit ñi de, wallahi yéen a ngi sànq nit ñi, bëggoo leen nit ñi jàng diine, bëggoo leen nit ñi xam. Lii moo tax nit ñi di réer, lii moo tax nit ñi di sànku. Sallallahu alayhi wasallam mënta dugal ab yéefar àjjana ba pare teg ci nag muy faatu. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci jëmmam sallallahu alayhi wasallam bi ñuy roy ci ruuxam lépp mu taxaw ci zaahir, baayam di faatu, ma naan ko bàyyi waxal laa ilaha illallah, bàyyi waxal Muhammad rasulullah, bàyyi waxal laa ilaha illallah, bàyyi waxal Muhammad rasulullah. Bàyyi ji naan ko maa ngi sama yoonu baay, maa ngi sama yoonu baay, moo ngi si yoonu baayam ba ni mu faatoo. Muhammad sallallahu alayhi wasallam mënu koo ràmm. Ngeen bëgg ne ab téere Mafatihul Bichri ab nit nga mokkal ko nga nuyu yéefar mu dem àjjana. Yii ay naxaate la, wallaahi dañ leen di nax. Jàngi leen seen diine, jàngi leen seen diine. Sëriñ si nañ leen jàngal lii. Li tax duñ leen jàngal histoire yi demee nii yi ma leen nettali nii mooy dañ leen bëgg a sànq. Lu tax bëgguñu ngeen déglu histoire yi mel nii? Ku ko wax ñu naan la kii ab ibaadu la, kii ab wahabis la, kii dafa contre mag ñi. Lii kese la, ndax lii seen yépp yi ngeen indi loo ci natt ci balaa sariya ay naxaate kese lay nekk. Du nekk lu Yàlla digle, nekkul lu Yonent bi salaasam digle. Te ku leeral nit ñi cim xel, nit ki ànd ak sa xel, di ngeen xam ne lii ay waxi kese la, waxi waxi guddi la, bu bëccëg setee mu dem yoonam. Billaahi wallaahi dafa leer naa ñi lu Muhammad salaa salaam nan la Sëriñ Tuubaa mën a bindee téere boo xam ne Muhammad salaa salaam moom amul daraja googu, te nee nan kii xaadimu rasul la, lu mu am mi ngi ko jëlee ci yéen salaa salaam. Yéen seetlu woo leen seeni wax. Lii ay sànkaate la. Sëriñ sii lu tax bëgguñu wax ci lii dara mooy lii leen soxla ci yéen. Ngeen jàppee sëriñ bi Yàlla, ngeen jàpp ni xasaayite mi moo gën, ngeen jàpp ne njaboote mi ñoo gën, ngeen topp ñii ñu leen di sànk di leen nax. Ndax lii ab sëriñ war nga toog war ko leeral. Lii sànkaate la, lii yàpp Yàlla la, lii suufeel yent la. Wax joo leen wax rek suufeel yent bi salaa salaam. Ndax lii mooy diine, bokkaale Yàlla, caaxaan, fecc, way tëgg.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen waa kër Seexul Xadim, sunu jitaayu tey ñu jëme ko ci mbindam Borom Tuuba.
Xaar leen ma may leen audio bu ñaaw bi, naan kafe rek, xaaral kafe gi pare na, ngeen partagé ko bu baax. Metti na ci xol de, wallaahi ñu ngi sànq sama mbokk. Wala ngeen continuer audio bi sax moo gën a kii, ngeen déglu waxam ji bu baax a baax waxi ko Yàlla.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen waa kër Seexul Xadim, sunu jitaayu tey ñu jëme ko ci mbindam Borom Tuuba, tontuwaale ci mbokk mi nga xam ni daf doon laaj ni ndax xasida yi dañuy rëmu. Ma jukkil ko ci rek yéenti xasida yoo xam ni dina firndeel ni xasaayid yi day rëmu, waaye yenti xasida yooyu ñooy yóbbaale xasaayid ya ca des yépp, ndeem xasida yooyu ci Borom Tuuba la bawoo. Ma jël xasida gu mel ni ki Mafatihul Bisri. Seexul Xadim nee na xasida googu dey, nee na ku ko jàng ba mu jeex, boo tasewoon ku yéefar sax, boo ko joxee loxo ñu jéggal yéefar ga, yéefar ba. Kon loolu day tegtale ni xasida day rëmm. Wax na itam xasida googu di Mafatihul Bisri, ku ko jàng ba mu jeex seet nga wicc ci bàkkaar ba mel ni ki liirub yonente. Kon loolu doy na tegtal ci xasida day rëmm. Ñu jël xasida gi nga xam ni moom la sëriñ bi tënke man yutii rasula faqad ataa Allah, te mu tàmbalee mi daa di wax aqlaami. Soxna soosu faatu woon ci njaareem te bari woon lool ay ñaawteef. Keroog ba ko Seexul Xadim denc loo ban denc ko, sanguñu ko, sanguñu ko, julleewuñu ko. Sëriñ Tuubaa laaj fere yi ni leen denc ngeen ko ci kaw jaaxle? Ñu ne ko waaw, waaye soxna si daa bari woon ay ñaawteef, moo tax ñu jàpp ne moo tax ñu koy gaawtoo. Sëriñ Tuubaa ni leen soxna si de bari nay ñaawteef, waaye aljana lay jëm. Nee na man sax doon naa laaj suñ boroom ak malaaka yi ni lan mooy yóbbu soxna si aljana.
Ñu ni soxna si de ku bari ay lijjanti la, waaye daa am doomam ju mokkal xasida ak midaadi wa aqlaami, loola moo koy yóbbu aljana. Kon kay mën nañoo tegtaloo ci xasida googu ni xasida day rëmoo. Bu ñu jëlee xasida gu mel ni Jaalibatul Maraqib, nga xam ni sëriñ bi nee na kër gu mu nekk ab néew buy dem sawara du fa jóge. Bi Sëriñ Tuubaa nekkee Gànnaar te yeesal xasida googu di Jaalibatul Maraqib, jox na ko ndaw mu di ko indi Sénégal. Daf ko ni xëy jóge gi nga jóge Gànnaar jëm Sénégal, armeel yoo fi romb ñu fay mbugal ay néew, dinañ leen teggil mbugal ma ba ca déwén sa ca bis ba.
Xam ngeen ñeme Yàlla dëgg dëgg dëgg, nga mokkal xasida yi, nga ñëw nga romb ay armeer rek, yow armeer boobu ñu teggi leen ay mbugal. Xool leen daraja bi ngeen jox taalibe yi ñu mën a gëm lii. Kooku lan lay sonn fii di def ay xiyaamu layl? Kooku lan lay sonn fii di fonk ay julli waxtu juróom ak ay nekk fii di def ay ibaada, toog fii di jéggalu Yàlla naan ko Yàlla baal ma samay njuumteeg samay kii, di dellu ci Yàlla, di ragal Yàlla? Kooku ban ragal Yàlla mu mën a nekk ci moom? Ku jàpp ni texe nga, ragal Yàlla lan moo ko waral? Mooy ragal mbugalum bàmmeel. Waaye yow nga mokkal xasida, nga romb nit, yow kon yow nga romb nit rek, maanaam nit ka mucc ci mbugalu bàmmeel. Kon yow kon sa bopp kon waxi nopp. Léegi da ngay ànd ak dalum xel, jàpp ni lii dëgg la ba lu la neex nga def. Buñ la nee julli nga bañ, buñ la nee wóor nga bañ, mbooloo mi ibaadaat sa yoon nekku ci. Ay astaghfirullah, ay subhanallah, ay laa ilaha illallah, lépp doo ci wax dara, ndax liñ la digal la. Xam ngeen ni yii sànq nit la, te li ci gën a bon, sëriñ si da ngeen ci am responsabilité bu rëy, ndax lii comme xalif bi sëñ Muntaxa Mbàkke tey bu toogoon comme yi leen wax nii, kii tamit sëñ kii kooku man benn xalif rek laa jàpp turam, kii ak sëñ Bay Si Mansour, waaw, ak ñu mel noonu, mooy waa Tiwaawan ak waa ñëpp seen yu mel nii. Lii du Tuubaa rek, fépp la. Ñu yu mel nii ñu koy jàngal nit ñi muy sànkute yi. Ndax man dégg naa tamit ci Tiwaawan tamit ñuy wax naan xasida kii salaatu faatiha nga jàng ko, ki toog di xiyaamu lay di julli di jaamu Yàlla di sonn di sonn ci Yàlla, kooku yow yaa ko ëpp daraja. Loolu xam nga léegi yow da ngay jël kurus ga rek, jàpp kurus ga rek, lu la neex def, doo julli, doo waaye ay julli yëpp doo ko fonk, ay julli lépp doo ko fonk, doo fonk dara. Mais li ay sànkaate la, lii du diine, ay naxaate gu bir mu wute alquran, wuteeg sunnata Muhammad salaa salaam. Askan wi ñoom fi nu gisee ak seen bopp fi mu toll mooy kuy wax lii tey maanuwuloo. Ñoom foofooy seen gis-gis, seen dégg-dégg bi ci taalibe am mooy kuy wax lii comme li ma wax nii mooy yow nekkuloo nit ku maanu, ndax dangaa fekk nit ki gëm li mu gëm nga ñëw dugg ci, dangaa ñëw fekk pas-pasu nit ki nga ñëw dugg ci. Lakkum diinikum wala diin la ñuy wax yéefar yi, suratul kaafirun mu wàcc ci yéefar yi ba naan ko suratul kaafirun, lakkum diinikum wala diin, yéen dem leen ak seen diine, ma dem ak sama diine. Lii la la tey say mbokkum jullit di tontu nga wax leen ko, yow maanuwuloo, lu tax ngay dugg ci yoonu sëñ bi, lu tax ngay tudd sëñ bi, lu tax ngay tudd sëñ bi, yow maanuwuloo, yow respecté wuloo sëñ bi. Lii mooy respecté sëñ bi, lii mooy respecté Yàlla, lii mooy respecté Yàlla, lii mooy respecté sëñ bi. Moo tax sëriñ si da ngeen war a jàngal taalibe yii, ngeen xamal leen kat Yàlla bi ñuy fawee ak alquraanu karim bi nga xam ne ñu ngi koy fawee ak yii ñu leen di dig mu doon ay naxe, ngeen xamal leen ay naxe lan, ndax lii ay nit ñi ngi ciy sànku de, duñ fonk Yàlla, duñ fonk yonent salaa salaam, te loolu responsabilité bi da ngeen ci bokk.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, yéen waa kër Seexul Xadim, sunu jitaayu tey ñu jëme ko ci mbindam borom Tuuba, tontuwaale ci mbokk mi nga xam ni daf doon laaj ni ndax xasida yi dañuy rëmu. Ma jukkil ko ci rek yéenti xasida yoo xam ni dina firndeel ni xasaayid yi day rëmu, waaye yenti xasida yooyu ñooy yóbbaale xasaayid ya ca des yépp, ndeem xasida yooye ci borom Tuuba la bawoo. Ma jël xasida gu mel ni ki Mafatihul Bisri. Seexul Xadim nee na xasida googu dey nee na ku ko jàng ba mu jeex, boo tasewoon ku yéefar sax boo ko joxee loxo ñu jéggal yéefar ga, yéefar ba. Kon loolu day tegtale ni xasida day rëmm. Wax na itam xasida googu di Mafatihul Bisri, ku ko jàng ba mu jeex seet nga wicc ci bàkkaar ba mel ni ki liirub yonente. Kon loolu doy na tegtal ci xasida day rëmm. Ñu jël xasida gi nga xam ni moom la sëriñ bi tënke man yutii rasula faqad ataa Allah, te mu tàmbalee mi daa di wax aqlaam.
Gis nga benn mooy li may wax rek, seen jàngale yi salafaañoo yi lu leen neex ñu wax, ndax nee na am na xasida bu sëñ bi bind mooy ku topp Yàlla topp, ku topp yonent bi salaa salaam topp nga Yàlla.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam li mu bind lépp, li Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax, alxuraan bii nit ne ko fa tegg sànni ko fële di déglu loo xam ne dafa wuuteeg alxuraan. Xam nga ni koo xam ne yaa ngi jël nga ne xasaayit moo gën alxuraan karim, kooku toppaloo yenent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax ju ëpp la, wax ju jéggi dayoo la. Koo xam ne yaa ngi toog naan Serigne Touba moo gën Yàlla, wala moo bind Yàlla, wala Serigne Touba ak Yàlla maanaam dafa mel ni ab màgget bu am xawma ñaata at nga jël di ko kii, kooku toppoo Yàlla, toppoo yent saa tegoo fenn yent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax dañuy wax ay alxuraan boo xam sax buñ ko firiloon nit rek nga baleen, nga baleen. Ku topp Yàlla, ku topp yenent bi sallallahu alayhi wasallam, topp nga Yàlla. Ndax yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo digle ni xasaayit moo gën alxuraan? Ndax yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo digle mu ne Serigne Touba moo bind Yàlla, moo gën Yàlla, nga koy jaawale ak Yàlla? Yaa ngi mel ni ku jël màgget bu xamu xubidaas di ko jaawale ak Yàlla. Du kooku du moromu Sëñ Touba, du moromu Yàlla. Xeeb Yàlla, Sëñ Touba su Yàlla su jootal na Sëñ Touba. Laa xawla wala quwwata illa billah. Lii ban diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam la? Lii ban diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam la? Yéen a ngi sànq nit ñi de. Ba pare jàngul leen alxuraan, jàngul leen dara, firi woo leen alxuraan.
Asalaamualeykum. Xam ni sëriñ bi nee na kër gu mu nekk ab néew buy dem sawara du fa jóge. Bi Sëriñ Tuubaa nekkee Gànnaar te yeesal xasida googu di Jaalibatul Maraaxib, jox na ko ndaw mu di ko indi Sénégal. Daf ko ni.
Bu dee ay Jaalibatul Maraaxib bii ñuy wax moom, man moom xam naa ci dara. Jaalibatul Maraaxib, wallaahi dama doon dégg ñu naan ku ko jàng da ngay nekk wàlliyu. Man mii sam bopp dama daan toog guddi, man laa sama bopp, waxuma keneen, sama bopp man. Jaalibatul Maraaxib damaa gëmoon ni ku ko jàng da ngay nekk wàlliyu. Man dama ko doon jàng bay bëgg a dee, nekkuma benn wàlliyu. Fàq maan laa gënoon nekk ka ay wàlliyu. Man dama ko doon durus par guddi di ko jàng, ma yoroon sama doll bu ngande di durus ma kii boobu muy wax noonu Maraaxib, dama ko miin ratatatatat ma pare ci. Wallaahi summa wallaahi deful benn nit wàlliyu, amul tus lu mu def ci man. Alquraanu karim moom la Yàlla wax ni mooy def dara ci nit, mais fi ngeen jël xasaayiti teg ko ba kaweel ko alquran, Jaalibatu Maraaxib bi lu nekk ngeen ciy wax, ay day def nit wàll yoog day def nit lii, loo xam ne Yàlla waxu leen ko, yenn bi salaa sallam waxul. Añ ngeen xasaayit ba kaweel ko alquraanu karim. Liy def nit wàll yi mooy alquran, téere Yàlla bi nga jàng ko di ko seetantal. Waxuma jàng ratatat di dem di ko seetantal, di ci bàyyi xel, di ko jëfee, di jëfee ndigal yi, di bàyyi tere. Loolu mooy def nit wàll yu, mooy def nit wàll yu, mooy xaritul Yàlla. Awliyaullah, awliyaullah kooku du ragal dara, du tiit dara. Awliyaullah kooku du ragal kenn ku dul Yàlla. Awliyaullah, ma ne leen du ragal kenn ku dul Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ba pare kooku ci Yàlla lay sukkandiku, kooku Yàlla lay yaakaar, du yaakaar ay nit. Awliyaullah du takki gàllaaj. Awliyaullah du nekk koo xam ne day tiit, lu ñëw da koy jël delloo ko ci borom bi subhaanahu wa taala, ci Yàlla lay wakkilu borom bi subhaanahu wa taala. Mais nga ne awliyaullah da lay def wàllu, yaa ngi yaakaar nit, yaa ngi jébbalu ci nit ci àdduna ci ak ci àllaaxira. Say mbir li Yàlla moom nga jël ko jox ko mbindeef. Fekk yéen a ngi bokkaale seen dëkk bi, seen dëkk bi du mës a baax. Da ngeen a yàpp Yàlla, tegoo leen fenn Yàlla. Lii mooy tey wax ju bon, wax ju ñaaw. Ku mel ni man nii nga ñëw tey leeral lu mel nii. Kii taxaw ne xasaayitu Sëriñ Tuubaa bi bind na loo xamante ni si maanaam ku ko jàng, nga jàng ko ba mu jeex nga ramm ay nit. Xool leen yile waxi caaxaan ak waxi sànkaate nit, ay nit mën ko gëm, ay nit gëm ko nekk ci du ci kii, ñu leen di sànk nga leen di leeral, ñu naan la yow mi dangaa bon, dangaa contre murit, dangaa contre kii.
Asalaamualeykum wa rahmatu. Kon koo xam ne daa yorub xasidaam aw ci yoonam di dem, romb ay armeel, ñuy mbugal waa armeel ya, ñu teggil leen mbugal ma ngir barke xasida gan yor, te ñooñu sax jàngunu ko, ki ko yor it jàngu ko, da koy du yor rek dox di dem. Kon loolu mën nañ cee tegtaloo ni xasida day rëmmu. Niki noonu itam xasida gi nga xam ni mooy jaawartullaha bi kitaabihi ila duxuliya jannatahu. Cheikhul Xadim am na benn naar bu mas a dikk fi moom, ni ko dañoo sa taalibe yi dañoo wax ni dangaa def xasida goo xam ni ku ko mokkal texe, maanaam ku ko mokkal dem aljana. Sëriñ Tuubaa ni déedéet. Naar ba ni ko waa moos sa taalibe yi de dañ laa bëgg ba lu rek ba lu nekk ñu ngi la koy duural, waaye jàpp naa ni loolu moom bàyyi kowul ci yow. Sëriñ Tuubaa ni ko ah kay, xasida googu ñuy wax aw bayit nga ca woo xam ni ku ko mokkal rek texe, ku ko mokkal rek dem aljana. Wenn bayit ci xasida ga wan ni ko xasida ga daa ëpp, wenn bayit rek ku ko ca mokkal rek texe.
Xasida ga ëpp na wenn bayit ku ko ci mokkal texe.
Xasida googu mooy Jaawartu. Naar ba dafa daanub jël, Naa ko wallahi dinaa ko mokkal, dinaa ko mokkalloo samay soxna, dinaa ko mokkalloo samay doom, dinaa ko mokkaloo samay jaam, di xus njañ la di wéy. Kon loolu day wane ni xasida yi day rëmm. Xasida yu ma la jukkil nag day yóbbaale mbooleem xasaay yi nga xam ni Cheikhul Xadim bind na leen, bu ci nekk man na la morom ja man. Kon xasida yi day rëmmu. Tuwassilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin walaw abqa kama ax naa la borom mbind mi wax. Wax na it ni kitaabati xaaimatun maqaama cheikhin muraqin yahubul maqaama. Wax na itam ni tuusilu yuusilu xatti muridu tarbiya lisil jalaali wa muridu tarxiya. Kon xasida yi day yéegeeb jaam di ko yóbbu ca Yàlla. Xasida yi day texeel, xasida yi day rëmmu, xasida yi day far ay bàkkaar. Yàlla nu Yàlla xiir te saxal nu ci jàng xasaidu Cheikhul Xadim laylan wa nahaaran. Jërëjeen jëf, wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waa gis ngeen, yéen a ko déggandoo. Nee na fi mu toll nii maanaam xasaayit yi am na yoo xam bëyit boo xam nga mokkal ko rek moom dem àjjana wala di ramuwaate. Waxul sax xasida gi lépp, mais xam ngeen ni yii ay naxaate la. Waxu Yàlla alxuraanu karim bii, ngëneel yu mu mënta jox doomu aadama, xasaayit mënul joxe ngëneel yooyu doomu aadama. Pour ngeen bàyyi ko xel, ndax waxu Yàlla la moo gën mu doon wax joo xam si lépp moo kawe. Waxu Yàlla bee ko kawe. Waxu Yàlla bii borom bi santal li Yàlla bind amut lii. Léegi nag ñu bëgg a jël daraja gi, darajaal xasaayit, jox ko ay daraja. Lii da leen di nax, da ngeen di nax seen bopp. Ku ko gëm ba dee ci, yaa ngi dee ci cànk. Ñun li leen di woo di leen wax nii, dañuy wax ak yéen ngir Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, di wax ak yéen ngir yërmande, di wax ak yéen dëgg goo xam ni maanaam wallaahi nit mënu ko dindi. Te lii lu leen di xamal ni caaxaan la dëgg-dëgg, yéen amuloo leen ko benn lay, amul fu la nit mën a wax teg ko sëñ baa ko bindoon. Mais est-ce que sëñ bi moo ko bind sax? Est-ce que sëñ bi faatuwul ay nit bind dara ci ginnaaw? Loo ci woon ndax sëñ bee ko bind? Te sëñ ba même bu ko bindee, sëñ bi lim dige yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën. Beneen tam kii li mu wax, est-ce que nekkul ay waxam yu mu jël fente rek? Mais yoon woo xam ne lu neex nit wax, te loo wax yow luy gën a aj sëñ ba, aj xasaayit ba rek, sëriñ sa ànd nañ ci suufeel Yàlla. Ndax lii seen wax yëpp mooy suufeel Yàlla. Yéen daal da ngeen puus Yàlla, Yàlla moom da ngeen ko puus, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngeen puus ko. Yàlla mënut, yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënut. Lu tax ngeen bëgg ndimbal ak Yàlla? Lu tax Yàlla di leen wàcceel jàmm? Yéen ñi xeeb Yàlla, jël nit aj ko ci kaw Yàlla. Yéen ñi ne diw moo leen gënal Yàlla, mais pourquoi Yàlla suñu borom du leen seetaan? Fi ngeen teg Yàlla, lan ngeen mérito Yàlla defal leen ko? Lan ngeen mérito? Jàngi leen seen diine, ngeen bàyyi fowee Yàlla gii, ngeen bàyyi fowee Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi, ngeen bàyyi fowee lislaam bi. Lii fowee lislaam la, lislaam gi ay fo ngeen ci dugal. Seen yoon wi fecc ci la génn ci lislaam gi, yéen fi génne fecc, tëb wangeetu fecc ba kii ngeen dugal ko ci diine lislaam bi. Loolu bokk ci lislaam, loolu saboté lislaam la. Seen lislaam bi yéen a ci dugal nit mën a dem ziyaare ji sëriñ, tëb fecc, ndax saxaaba yi daanan toog di def lii. Lii sabotage la, ay sabotage la, saboté yoo leen dugal ci lislaam. Yéen a fi tere ñàkk julli, ñàkk woor. Mais lii lépp du lenn lu dul ay nax doomu aadama. Mbokk jullit yi du seen ay noon, mbokk Baay Faal yi du ma seen noon. Barki Alxuraan karim, dama ci bëri ay copain, bëri ñoo xam ne dama leen fonk, ñu fonk ma, ñu nekk samay gaañ. Lii ki ko kii sama gaañ la, sama doomu yaay la, ñu fowandoo kii wandoo, mais moom lii la gëm. Mais ngir Yàlla sëñ Mountakha wax ci, ngir Yàlla wax ci, ngir Yàlla wax ci, nga ne leen ñii dañ leen di sànq. Ngir Yàlla, man damaa bëgg sama xarit yi, dama leen yéene àjjana, mais lii buñ ci deewee ñu ngi dee ci cànkute. Ñi sama xarit tegul fenn yent bi salaa salaam, sama xarit tegul fenn Yàlla, sama xarit Serigne Touba la gën a fonk Yàlla, sama xarit Serigne Touba la gën a bëgg Yàlla, sama xarit waxi Serigne Touba moo ko gënal wax Yàlla, sama xarit xasaayitu Serigne Touba moo ko gënal alxuraanu karim. Serigne Mountakha Mbacké, lii la sa taalibe yi di dund. Bëri nga ay mbokk, bëri naa ay mbokk Baay Faal, ay xarit yoo xam ne wallaahi lii leen gëm. Billaahi duma seen noon, wallaahi bañuma leen, wallaahi dama leen bëgg, yéene leen jàmm, mais dañ leen di sànk, dañ leen di woo ci cànkute. Te lii amoo leen ko dalil. Li ci gën a metti mooy lii dafa amul dalil. Loo xam ne si yow boo waxee nit, nit ki bu la waxee amul baaraam boo ci mën a teggi, amul loo ci mën a kii, da ngay gumba, da ngay tëx, da ngay lu. Yàlla sunu borom wax ko ci safara, mu wax waa safara, Yàlla sunu borom expliqué comme yëfar yi summun bukmun umyun. Yow nga ne yow loolu ngay dund, li Yàlla xas ne gumba tëx lu, yow nga ne yow loolu nga jël tànn ko mooy gumba tëxlu. Lan ngay gumba tëxlu? Mooy nit ñëw taxaw ne la xasaayib Sëriñ Tuubaa bi, maanaam boo ko jàngee Léegi yow moo gën ëpp daraja alxuraan, da ngay dem àjjana bay ramuwaat alxuraan àjjana. Ñu ne la Moussa, Isa, kii Muhammad salaa salaam bàyyi taxam ma nga safara. Ñu ne la Ibrahim, nga bañ, nga gumba nga tëxlu. Ñu ne la Ibrahim baayam ma nga safara, nga gumba tëxlu. Ñu ne la Noox doomam ma nga safara, nga gumba tëxlu. Limal la ay yeneen ci alxuraan ne la lii Yàlla moo ko wax ne ñii ñi ngi safara ndax ay yéefar, nga gumba tëxlu. Nga mën a gëm ak xasaay tey ku ko jàng yow da ngay gumba, da ngay tëxlu. Ku jàng xasaay tey yow kooku mën ngaa ramm nit ne xasaay dafay ramm. Te ramm boobu Yàlla suñu borom tamit wax la ci alxuraanu karim, mu wax la ramm ni muy demee yomal xiyaam. Ni ngeen koy waxee ni Yàlla nee na ramm boobu amul, amul ku ko Yàlla may ba ci Muhammad salaa salaam. Ramm bi ngeen di wax Sénégal, Muhammad salaa salaam day ramm yowmal xiyaam. Ramm bi ngeen di wax bokkut ak seen ramm bi yonent bi salaa salaam di ramm, bokkut ak ramm bi la ñii di wax. Waxuma la xasaay tamit ak nit kaak sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik ak Baay Ñas, képp ku taxaw naan la nit mi ngi ramm, ramm bi ngeen wax Sénégal, jox ko Alaaji Maalik, jox ko Serigne Touba, jox ko Baay Ñas, jox ko seeni sët ak seen njaboot. Ramm boobu ñu leen di wax ñoom, yonent bi salaa salaam amul ramm boobu. Yonent bi salaa salaam mënut ramm boobu. Ramm boobu daraja googu Yàlla jox ko Muhammad salaa salaam. Ramm bi ko Yàlla jox mooy Muhammad salaa salaam dafay nit ki dafay nekkal Yàlla, nekk ci siraatal mustaqim, muy topp Muhammad salaa salaam, mu yayoo àjjana. Yàlla dafa teral Muhammad salaa salaam, léegi mu jaarale ko ci moom. Mi ngi mel ni examen li ma leen ko mën a jox. Ramm bi yonent bi salaa di ramm, ma jox leen ko exemple. Mi ngi mel ni tey ngeen di def benn examen baccalauréat wala dara. Léegi nit ki léegi ñu jox la sa bac pour ma mën leen ko leeral ngeen mën ko dégg bi yenn saasam di ramm. Moo tax ramm Sénégal bi leen di wax ne leen sëñ Touba da koy def, Alaaji Maalik def, Baay Ñas da koy am. Ramm boobu amul sax far, amul, amul, amul. Yàlla mayu ko yenent, mayu ko kenn, même Muhammad salaa salaam ramm boobu Yàlla mayu ko ko pour ngeen comprendre. Moo tax dañ leen di nax. Ramm yonent bi salaa salaam ni mu demee mooy tey maanaam ñu mel ni kuy def comme tey benn ay nit di def examen. Examen bi ñuy def léegi am koo xam ni at me ne mu jàll ci baccalauréat, mu am baccalauréat, mu moom ko. Baccalauréat boobu mu moom, léegi buñ ko koy jox, léegi ñu xool benn ministre wala benn kilifa wala chef de quartier wala ku mu mënta doon, léegi ñu jox ko ko ne ko yow bac bii nga xam ne kii am na ko, léegi yow lañ koy jox, yow yaa koy jox, yow yaa koy jox baccalauréat boobu. Ramm yow mal xiyaam, yonent bi salaa salaam nii lay rammoo bac boo xam ne yow yaa ko moom, dangaa atme, dangaa atme ndax dangaa def, Yàlla daf laa teg nattu, mu wax la ko xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yàlla wax li tax mu indi la, loo tax mu amal la, nga topp loolu ba atme, ba nga xam ne yow texe nga, atme nga. Léegi atme boobu nga atme sa baccalauréat boobu, léegi yow ñu kiiloo ko baccalauréat boobu la Muhammad salaa sallam jël di la ko jox. Nekkul moom Muhammad salaa sallam sa baccalauréat ñëmul tey ñu ne baccalauréat bi Ibrahima lañ ko jox, Muhammad salaa sallam jox ko Paate, ne ndax Paate sama xarit la, Paate sama mbokk la, kon Paate kon laa koy jox. Muhammad salaa sallam sañut loolu moom salaa sallam. Yàlla moo ko jox loo ne ko joxal kii baccalauréat, kii dafa liggéey ba at mi nga jox ko ko. Lii mooy ramm yowmal xiyaam. Mais ramm boo xam ne nit jànguloo, at mewuloo, mënoo sax liir dara, kiiwu la dara, jotul lu dul baccalauréat, nga ñëw naan di xaar foofu ay baccalauréat, da ngay nax sa bopp. Ramm yowmal xiyaam yi Muhammad salaa sallam, daraja bi ngeen jox sëriñ si ci ramm, yonent bi salaa sallam amul daraja boobu ci ramm. Yonent bi salaa nekkul koo ko neex mu ramm. Kon bàyyi taxam googu muy ñaanal dana ko ramm. Kon Ibrahim kon mënoon naa xaar ba yowmal xiyaam mu ramm baayam foofu, ndax Sëriñ Tuubaa lu mu kawe kawe wala Alaaji Maalik lu mu kawe kawe ba kii moo leen ëpp daraja. Kon Ibrahim kon dina bàyyi ba yowmal xiyaam, comme te ramm daf fay am, mu xool baayam kat sa waay, baayam bi ko jur mu nekk geñoom, nekk deretam, nekk deretam, mu bàyyi ba yowmal xiyaam mu ne bàyyi kaay ma yóbbu la àjjana ma ramm la. Kon Muhammad salaa sallam kon daraja gi nga xam ne yowmal xiyaam ban fay maye, kon bu doon ramm boo xam ne day ramm waate di dugalaate na ko neexee, kon bàyyam texam bi sax du toog fii sax di ko ñaanal naan ko Yàlla jéggal ko, day bàyyi ba yowmal xiyaam mu ne ko coppet ne ko àjjana. Yii dañ leen ndax dañ leen fowe. Li tax bëgguñu nit di jàngale diine gu leer lii la. Diine ku ko jàng ba yeewu xam yii yëpp ku la koy wax da ngay xam ni ay waxi guddi la, bu bëccëg jotee mu dem yoonam. Ak nit ki caaya gu mu mënta sol du la mën a nax si diine. Boo jàngee sa diine, nit ki lu mu mënta kii du la mën a nax si diine. Moo tax Muhammad salaa salaam ne wa man yuridillaahi bi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla namm ci yow yu daf lay comprendre loo sa diine. Nit ki boo comprendre sa diine, kenn du la nax ci diine, ndax da ngay xam ni li ngay def Yàlla kottu nga ko war a defal, Yàlla kottu ngay war a jaamu, Yàlla kottu ngay war a màggal. Booy saraxe nga xam li Yàlla wax ci sarax. Sarax Yàlla waxu la sax nga saraxe sax joxe addiya sëñ diw wala dara, mais daf la ne yow booy sarax nga gistal rek pour sëñ diw gis la, pour sëñ diw gis la rek yow ci sarax bi ngay saraxe. Nee na loolu dangaa gistal, Yàlla nee na buggut.
Nee na jëf ja sellut. Waxuma la nga ne adiyee sëñ diw de, ne lii joxe naa ko ngir sëriñ diw, jox naa ko sëriñ diw laa ko jox di ci sàkku ngërëmal Yàlla, waxu la lool de. Mais nee na la ngistal gi dong, ngistal nga def ko rek pour sëriñ diw ne waaye kii moo baax, kii mi ngi joxe ni Yàlla nee na buggut. Sàkkantumaak nag nga ne lii Yàlla taxut, lii sëriñ diw moo tax. Te sëriñ diw amul lu mu la fay ci àdduna, amul lu mu la fay ci alaxira. Muhammad salaa salaam bu doon ay liggéeyal sëriñ diw ak jox adiyee sëriñ diw wala dara, Muhammad salaa salaam dama ne la bàyyi taxam da ko doon jox lekk, di ko jox naan, di ko défendre, di ko defal lu ne, kon liggéeyal na baayam. Waaye loolu teewut safara, ndax la ko Yàlla digal nekku ci. Yii dañ leen di nax, bëgguñu ngeen jàng seen diine, ndax lii moo tax ñu naan leen jàng day yàq taalibe. Man ba ma nekkee taalibe ñu ngi ma doon wax naan jàng dafay yàq taalibe, mais maa ngi soog a comprendre dëgg la kay. Ba ma jàngee laa leen ba ma jàngee laa xàcc. Ku jàng xàcc, barki alquraanu karim, ku jàng alquran ak sunna nga jàng sa diine da ngay xàcc. Sëriñ si doo fi topp kenn. Lan ngay toppee nit? Lan ngay toppee nit bu fekkee njariñal àdduna? Yow xam nga ni njariñal àdduna nit ki yoreloo ko ci xel, yoreloo ko tamit mënuloo ko yoreel. Njariñal àdduna Yàlla moo ko yor, comme ni ñu ko waxoon ke rek. Ku bëgg fii liggéey, sëriñ si ngeen naan ñoom ngeen jox seen bopp àdduna ak alaxira, du dëgg. Àdduna gii du dëgg, ndax ku ciy dem, ku ci bëgg dara da ngay dem liggéey, defi mécanicien wala nga defi tailleur, dem ñaw. Bu dee ab menuisier nga dem daajib martu, wala nga dem dawali sab kalandoo, wala nga dem dawali sab saret, wala nga ut sab taxi di dawal. Booy dawal nit ñi di la fay, nit ñi di la fay, di la jox moonin. Moonin googu ñu lay jox ci ngay dem nga ndugg ji, nga jox sa njaboot ñu lekk. Sëriñ bi joxu la lekk, yow yaa góorgóorlu tës tës yi, Yàlla dimbali la nga am loo lekk, am loo naan. Sëriñ bi joxu la lekk, joxu la naan, yaa ko tës tës yi yow. Sëñ bi defalu la dara. Boo feebaree du sëriñ bi ngay taxaw ne ko sëñ bi faj ma, dangay dem hôpital nga dem faju ji. Boo laajee pikiir ñu dut la pikiir, boo laajee garab ñu bindal la comprimé yi ne la naanal lii, naanal lii, nga moytu dallu, nga topp médecin yi. Mais sëriñ bi yor sag wér, sag àdduna fii yow yorelu la ko, du ci lenn. Booy xëy yow yaay xëyal sa bopp dem liggéey, xam ni boo demul ñawi ji wala nga dem liggéey doo lekk doo naan, doo toog foofu naan sëñ bi joxu la tus. Loolu nag mu doon xéewalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yow baykat bi boo demee ba kii nga ne xaaral ma dem bay, yaakaaroo sëñ bi àdduna ak alaaxira, du dëgg. Da ngay dem bay ji. Àdduna gii moom du dëgg moom. Kenn amul sëriñ bu la fi yoreel dara. Lan la leen sëriñ bi yoreel? Boo demee nga dem bay, boo demee nga jël sa njiw nga def. Kii taw, xam ngeen ni Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy taw. Sëñ bi taw, sëñ bi bu doon mooy taw dëkkam du mbënd, dina taxaw ne sama dëkk bii kat du mbënd kat di kii. Waaye sëñ bi taw, Yàlla mooy taw. Yàlla bu tawee mu wax ko ci alxuraanu karim ne mooy dugal, nga dugal pepp ci suuf, pepp bi Yàlla suñu borom xar ko mu génn ci kii bi naan. Xanaa loolu sax doo leen ci yéemu. Loolu mbirum borom bi subhaanahu wa taala la. Mu sax dugub sax kii, yow yaa dem góorgóorlu nga def sa loolu, nga def sabab, nga bàyyi Yàlla buur bi subhaanahu wa taala eggale. Ab jullit lii nga war a gëm, mais nit yoreelul kenn àdduna ak alaaxira. Àdduna gi kenn yoreel leen fi dara. Dama ni la boo demee kër sëñ ba ñu ne la sëñ bi day nelaw, dama ni la doo ko wax sa soxla. Doo toog ne sëñ bi man sama soxla lii la, sëñ bi damaa bëgg a dem Europe wala dara. Da ngay xam ni sëñ bi day nelaw, ndax foofu sa xel ànd na ak yow. Nga dem ba sa kër tàllal sa loxo naan sëñ bi Yàlla nag ma may ma dem Europe. Te yow ba nga demee ci kanamam ci jëmmam nga gis ñii sëñ bi jë ren, sëñ bi di ne la wax ko sa soxla ndax xam ni déggu la. Nga dem ba sori këram nga naan ko sëñ bi yóbbu ma Europe. Wa mu deewati nga gën a mën a bokkaalaat sëñ bi naan ba sëñ bi Yàlla nag ma may yóbbu ma Europe, Yàlla nag ma def ab milliardaire. Dañ leen di nax, dañ leen di fowe, yoreelul la àdduna, yoreel la alaaxira. Ba pare yéen bokkaalekat da ngay bokkaale rek, ndax bokkaalekat doo doyloo Yàlla. Moo tax yéen même li ngeen ànd ak sëriñ taalibe yi yépp la ay takkatu téere la, joxoo leen seen bopp sëñ bi fenn. Seen oto yi am na téere yoo xam da ngeen ci takk pour doo leen accident, am na téere yoo xam da ngeen ko takk pour di soqi ko di jaay, am na boo leen kiiwee am jël seeni ndox di wis seen buntu atelier pour di jaay. Ci ay buhaaba ngeen dem ci loolu doonaat bokkaale Yàlla. Moo tax bokkaale kat da ngay continuer di bokkaale rek, ndax da ngay dem ci bokkaalekatu Yàlla li Yàlla tere, nga dem ci gisaanekat ba mu gisaaneel la sa dund nan la war a demee. Lu tax demoo ci sëñ ba? Léegi après boo demee ci bokkaalekat ba mu jox la ndox defal la ko nga dem wis ko. Koo ci gis yaa ngi takki xew takki ndomba, yaakaaroo leen lu dul ndombaaki pettaawe ki xërëm. Jàpp ngeen ni Sénégal gëm bokkaale moo leen tardeel ba jàpp ngeen ni lépp rek yéen maanaam mbirum sëriñ la, mbirum bokkaale la, mbirum xalaat ak yaakaar la. Ba tax na téyër ba sax jàppul ni ñaw bu rafet ak créer ay modèle moo koy may xaalis, mais jàpp na ni bokkaale Yàlla mooy tax mu mën a jaay, mu mën a liggéey. Dina takk ca bopp machine ba benn téere, wis ca bopp atelier ba kii pour mu xëcc client yi. Waaye yow gëmuloo sa bopp, seen bokkaale gi daf leen tardeel ci àdduna, tardeel leen ci àllaaxira. Gëmuloo sa bopp ne da nga war a ñaw ñaw bu nice, coupe ko coupe bu nice, ñëw exposé exposé bu rafet, yor say vitrine mool.
Neex deret ci client yi di ñaw ñaw bu rafet pour nga mën a kii. Ministre ba noonu, bu demee fa mu toog, jàppul ni ak njàngam ak xam-xam moo ko fa war a mën a teg. Mi ngi takk ay buxaaba dem suur këram ay xaatim ak lépp pour bu ma wàcc poste bi ma nekk nii. Poste bi dara teew ma fi lu dul gàllaaj. Président ba noonu, sacrifier doomu aadama yeeg lu nekk jaral na ko pour rek na toog nguur, waaye du xam-xamam, du xelam, du lenn loo xam ne pour jariñ réew mi. Bokkaale Yàlla day taaree société. Bokkaale baaxul. Bokkaale da nga dul wékk sa dara Yàlla. Seen dara ngeen wékkul Yàlla ay nit. Kañ ngeen wékk dara si Yàlla? Xool leen jamonoy coronavirus ci ngeen wékk dara ci Yàlla. Jamono yooyu dem ngeen ba xam ne affaire bi sérieux na. Yowmal xiyaam nag noonu la demee. Lii war na leen yee, coronavirus bi war na leen yee ci yowmal xiyaam. Ndax fii jamono ji coronavirus ba mu amee rek, wallaahi Sénégal yépp a tiit. Ku ko wax ak ku ko waxut. Sëriñ ba tiit na làqatu. Taalibe ya tiit nan nga dégg ci Yàlla. WhatsApp bi boo déggee yéen a ngi yaru. Kon da ngeen di tay taylu, waaye xam ngeen ku dee ak sa bàmmeel. Te WhatsApp bi ñëpp dañuy yaru, wallaahi. WhatsApp bi da ngay gis taalibe yi yaru di wax, ñëpp Yàlla kase ngay dégg. Déggatuma bokkaale ci jamonoy coronavirus. Ku ci nekk Yàlla, mbir mi Yàlla. Yàlla lu bon la am, sëriñ bi bu jàmm demee ba am, sëriñ bi léegi moo yor lu baax. Yéen da ngeen a yàq borom bi subhaanahu wa taala, tegoo leen fenn Yàlla. Moo tax loo leen am mérito ngeen ko. Loo leen am ci lu bon, loo leen am ci lu yées, mérito ngeen ko. Wallaahi suuf su faq mérito ngeen ko, volcan mérito ngeen ko, tremblement de terre, lépp lu bon mérito ngeen ko. Ndax jamonoy coronavirus respecté ngeen Yàlla. Ku ci nekk yaa ngi toog, benn sëriñ ŋaangut, ñëpp tiit delloo ko ci Yàlla. Ñëpp tiit ba seen coronavirus demee ba ngeen xam ne ay tappale la, ba xam ne kii la Yàlla def seen si seen yéen ak tiit, ba ngeen demee ba xam ne lii sérieux wut, lii du dëgg, ci ngeen commencé waat féeteeru, ci ngeen commencé waat ñii naan ay ñun ñoo fi julli, ñun ñoo fi kii, sëñ bi moo dagaat kii. Da ngeen di nax nit ñi, di nax seen bopp. Nax sa bopp defarul àdduna, defarul alaxira. Waaye Sénégal dëkk boobu nax seen bopp rek, fowee Yàlla, fowee yent saam, fowee seen life tam teg. Da ngeen di fo, da ngeen di fo. Jamonoy coronavirus yéen ñëpp a yaru. Dugg leen ci réseaux sociaux yi, bu ñu mënoon delloowaat image bi ñu delloo ko ginnaaw, ku ci wax taw xeet ngay wax màggal Yàlla. Billaahi, mbir mi mbirub Yàlla la. Déggatoo kenn ngaan tudd tur sëriñ, tudd tur sëriñ, ñëpp a yaru, sëriñ ba yaru. Mais da ngeen di fàtte doomu aadama moom la Yàlla bindee ci kawam day fàtte. Mais bu ngeen delloo ci ginnaaw rek, lii waroon na leen yee, ngeen xëy commencé tulli sëriñ si ba leen xam ne ñii dañ leen di nax, sànq leen ci àdduna, sànq leen ci àllaaxira. Ndax yi ay naxaate yu biir la, ay foye Yàlla yu biir, tegoo leen fenn Yàlla. Kii taxaw ne sëñ bi moo bind Yàlla, sëñ bi moo gën Yàlla, nga koy kii ak Yàlla, yaa ngi mel ni ku jël màggetu kii nga kii ko. Kooku waxam faalewuñ ko, wax jam wax dara lu baax la garaaw. Léegi Medoune Diop bu ñëwee wax tawxiid wala keneen ñëw wax tawxiid, mooy màggal borom bi subhaanahu wa taala, teg Yàlla palaasam, ñu ne kii moo wax lu ëpp. Yéen da ngeen a bew, da ngeen a féttaloo ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Seen dëkk bi ku leen ne mën na ko defar, bu fekkee seen jikko yi yéen a ko yor, seen xalaat yi yéen a ko yor, seen ñàkk a respecté Yàlla bi yéen a ko, billaahi doo leen dem. Ndax waxu Yàlla la. Ñun moom danoo gëm borom bi subhaanahu wa taala. Rabbana amanna bima anzalta wattabana rasula faktubna maa shahidin. Danoo gëm te Yàlla li mu wax da nga koy gis teg sa bët. Yàlla lan moo tax, ban sens la amuñu? Ndax ki la bind moom la, soxlaalu la dara, soxlaalu la dara. Moom dafa leen dama laa nattu rek di xool yow ndax déggal nga wala déggaloo ma, jeex na. Mais Yàlla suñu borom soxlaalu leen dara. Ngeen jaamu ko wàññiwu ko dara, ngeen màggal ko wàññiwu ko dara. Seen bopp la day xool ndax yéen nangul ngeen ko, moo leen bind, moo leen moom, bëgg ngeen jaamu ko. Yombalal la nag, ne la nag boo ma defalee lii nga am tuyaaba, boo ma defalee lii, boo defee dama lay defal sax, boo defee benn ma may la 10, boo defee benn bu bon ma defal la benn. Kooku bëri yërmande, defal la, nattu la, di la xool ndax déggal bopp ngeen lànk. Ku lànk sa bopp laa la wax, ku lànk sa bopp. Moo tax kon ñu dellu ca waykat ba la mu waxoon rek, mu ne ma fàttaleeti waa àddinaati allaaxiraati ndaxte ñu farlu. Allaaxiraa diis dëgg te moo tiis, ku fa amu tiis du fa suturlu. Waa sawaraa ngay gañ ña kay jooy di xoole nim looy, ñu di leen muslu. Ñu yeddi Iblis tanaa ko Iblis yaa ma tegu tiis, yaa ma ta muslu. Mu naa la yeddal sa bopp, yeddal saatur wi yàbbil, ñu bokk dugg. Dof dof lu leen fii ba dee, ba dugg ci bàmmeel ba ñëw di fa xaar sëñ ba. Sëñ bu leen ne daf la fay fekk waxu la dëgg. Allaaxira bàmmeel bee ku sëriñ bu leen ne daf la fay fekk waxu la dëgg. Nafsun li nafsin say an la Yàlla wax. Dañ leen di fooyee, dañ leen caaxaan, jàng leen seen diine. Ñi ngeen topp nii it lii rek lañ bëgg. Seen maam na kawe, seen téere na gën Alxuraan, ker yee ngeen seen téere bopp, ker lee ngeen seen Yàlla bopp. Ndax nit ki moom bu demee ba puus Yàlla gën Yàlla, moom mooy Yàlla la léegi. Sëriñ bi Yàlla la, mu jëx ren ngeen wax ko, sëriñ bi Yàlla la, puus ngeen Yàlla léegi teg sëñ bi.
Sëriñ bi moo gën Yàlla, sëriñ bi du moromu Yàlla. Mi ngi mel ni màggetu kii affaire yi nga teg ko. Yàlla sax jébbalu na sëñ bi, Yàlla sax jaay na boppam sëñ bi léegi. Léegi sëñ bi daal toog na place Yàlla, kon ut ngeen seen Yàlla. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam moom di wax ngeen moom waxee si ko, ndax sëñ bi kon yéen puus ngeen Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Téere alquran bi puus ngeen ko, jël seen téere maam yi aj ko ba ne moo gën alquranu karim. Ana lan la Yàlla dese? Ana lan la lislaam dese? Jàngi leen seen diine te bàyyi seen caaxaan yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.